Jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jaba dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi Njaay mu ñu lippe mu umi la kere mbaaxaan ma des sa teeni jungo ya. Maana Salla Njaay ma xoroja buur géej ak Mbay Njaay ma des sa beñ ba. Bismillaahi fenkale menkale fenk na ci jant yàlla bi yàlla mottali fajar majar tarfiin moo di këng. Sa loxo mexe ma loxo mexe Abdou Karim Abdou Karim tuf na góor tatar na jigéen kan sun kaf sun dubukin dubukin dubu fa yàlla. Bismillaahi fenkale menkale.
Salaamaaleykum mbokki Yoff, salaamaaleykum mbokki Wakaam. Ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si Yonent bi, dañuy gërëm suñu ñaari waajur. Tey dañu doxantu woon ba Wakaam, émission seeti mbër la ñu waxoon, waaye ba tey li ñaan ba lay génn ñu si gaal gi mooy ki nga xam ne tey jii mooy Tidiane. Tidiane nag bu ñu ko waxee doon xale boo xam ne tey jii maanaam espoir la si Wakaam, yaakaar la si Wakaam, yaakaaru làmb la. Wakaam gépp daf koo yaakaar. Tey jii moom lañ fas yéene dalal fii si seefam, tey jii fas yéene waxtaan ak moom si wàllum làmb. Gis nga barki de moo Njaay lañ jógee arène nationale ba diggante moom moo kaabal gi bu Yoof, waaye gis ngeen ni combat bi mujjee, yàlla def Tidiane am si kaw ndam ki nga xam ne mooy kaabal bu Yoof. Tidiane, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ñu sant yàlla julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di santaat suñu yaay bu baax a baax, di dellu santaat suñu yaay, di jaajëfal suñu papa, di sant suñu sëriñ sëñ Fallou mu sëñ Sohaybu, duñ taay di ko sant chaque jour. Waa di bëgge waa Wakaam yëpp, parce que man Wakaam laa am te moom laay tiitaroo, rawatina Touba Wakaam fi ma yeewoo. Waaw, di jaajëfal waa koñ bi yëpp, parce que affaire dafa metti woon barki démb, mais teewul waa koñ bi di ci jàpp bu baax a baax a baax ba suñ borom yombal ko. Waaw, di la jaajëfal yow mi sama doomu nday nga, sama lépp nga, caméraman bi di ko nuyu à passage. Di bëggee Wakaam gépp daal, kuñ limee dañuy juum, mais dañ ne Wakaam rek bàyyi ñu kenn, siyaare nañ ñëpp, bëggee ñëpp.
Mu mel ni barki de moo Ndiaye wax nga ko léegi sa biir wax, muy le 20 février bi ñu jógee fële sa arène nationale, yàlla def nga doon bëre ki nga xam ne ci mooy kaabal gi bu Yoff. Di ko nuyu tamit moo partage, di ko encouragé, di la félicité yow si victoire bi nga am ne lu am tey jii, muy victoire bu am solo. Tey jii mën nga ñu wax ne victoire bi tey jii fan la la mën a yóbbu?
Waaw, di encouragé waat Kaabul bu Yoff, di ko wax ne làmb noonu la, parce que bu yàggu rek laa fi jóge le 13 bi passé, dama ko ñàkk. Di ko wax ne làmb loolu la, ay xale lañu, demaguñ fu ñuy amee bay ñàkk. Su amaatee combat bu nekkul écurie Rebeuss, yàlla na ko suñ borom defal ndam. Waaw, combat bi fi mu ñu mën a yóbbu bari na, parce que pour l'instant nii am na ci yoo xamante ni ñu ngi ci suñ xel, te incha allahu taala dinañ ko tudd. Ñun duñ tricher, dañ naan direct nañ ñu jox diw. Waaw, buñ toogee incha allah bu waxtaan wi yaatoo rek dinañ la wax ñun bëgg a jàmmaar lool, te incha allah buñ jàmmaarloo ak ñoom dina neex, dina yëngu. Di nuyu suñu coach yi bu baax a baax a baax, parce que buñ demee ba si fii rek ci ñoom la. Balla Diop suñu entraîneur, Cheikh Diaw suñ coach, di nuyu grand Cheikh bu baax a baax a baax. Bàyyi ñu kenn daal, bëgg nañ gaa yëpp.
Tey ku xam Wakaam xam ko si cosaan, ku xam Wakaam, Wakaam ay mag ñu fi nekkoon tey ji daan bëre, ñu ngi fi, ñu ngi fi, ñenn ñi bàyyi nañ, ñenn ñi yàlla moom na leen. Tey ji lan ngay wax mag ñooñu nga xam ne tey ji ñoo nekkoon Wakaam daan bëre, yéen xale yi tey ji ngeen judd jël relève boobu, tey ji lan ngay wax mag ñooñu tey ji?
Waa, di ñaanal ñi nga xam ne suñ borom da leen fee jëlee, suñ borom yërëm leen te oyofal suuf si seen kaw. Ñi fi desit suñ borom bàyyi ñu leen fi, ñu gën ñu gunge ba ci kanam a kanam. Wakaam day dëkku sport, dëkku sport la.
Waaye Yoff tamit dëkku sport la de.
Waaw, Yoff it dëkku sport la. Boo nee Yoff ne Wakaam rek, lamb sport moo mën a boole lu mel noonu. Mais bu doon sport duñ dem bay daje, mais sport day boole, mais warta mën a taaxale. Yoff, Wakaam, Ngor benn la, mais sport moo demee noonu. Di wax gars yi ñoom ñëpp ñu génn jàppale ñu, xam ne ñun ay doomi Wakaam lan, amuñu fenn fudul Wakaam. Ñun Wakaam lan am, moom la ñuy sagoo, moom la ñuy tiitaroo. Barke Serigne Touba.
Yves, ba léegi nii ñu ngi fi nga xam ne tey jii mooy ba léegi di génn ñu Wakaam. Tey gis nañ fi benn soxna soo xam ne tey jii kuy soxna si Tidiane la. Soxna si tey jii maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Tur bi naka la?
Seynabou Sène la.
Seynabou Sène.
Waaw.
Baba ko cere.
Ah, lool bëgg daa cere daal moom.
Mais cere boo ko bëggee, est-ce que mën nga kaa togg yow?
Ay yii bu baax. Waaw. Nan la ñuy toggee cere? Cere dafa yomb sa yow.
Yomb na, mais nan lañ koy toggee?
Nan lañ koy toggee? Ah, bu dee cere nga bëgg a togg dëgg-dëgg te togg katam nga daal moom, ca dugub ja ngay njëkkee soq wal.
Def si ay yombax yooyu.
Ah, yomb moom amul heure bi waaw.
Mais dem Kastoor.
Waaw, même boo demee Kastoor yomb heure bi yombul de.
Tey lan nga ñuy wax tey jii tey si Tidiane tey?
Li ma leen di wax si Tidiane moom, xam naa bu ma doon wax ci moom fii ba suba du jeex. Waaw, yar daal laa xam ci moom, yaru na macha Allah, am na jom, bëgg na li muy def, am na fulla ci boppam, respecté na doomu aadama yi mu nekkal fii macha Allah. Waaw.
Maa newul si xale yu jigéen ñi.
Déedéet, loolu moom dama ko koy seedeel, man gisuma ko si xale yu jigéen ñi benn yoon.
Waaw, mais moom yow moom bu dëjee buntam, yow moom bu dëjee buntam dëj, yow nga dëj sa buntu dëj.
Ñun ñoo dëkk, ñoo dëkk.
Nan nga dëkkee moom?
Nan laa dëkkee ak moom? Jàmm ak salaam rek. Waaw, jàmm ak salaam, yaru, teey, dal, jox nit cër comme ni ma la ko waxee rek. Waaw.
Mais Tidiane nee na yaa dàq defar café si Wakaam, est-ce que loolu dëgg?
Waaw, loolu am na. Waaw.
Man nan laa ko xamee?
Café Touba. Ah, ñun ñoo siy góorgóorlu daal di nab nabi rek. Waaw, macha Allah.
Mais quand même yaa ngi si am dara.
Waaw, macha Allah, dañ siy am dara moom. Waaw, dañ siy am dara de.
Bu baax.
Ah waaw, bu baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah, dañ siy am dara moom.
Barki Demba Ndiaye mu jógee si ndam lu am solo tey jii, ndam loolu tey jii en tant que doomu Wakaam, tey jii bi muy dugg si fii, moment bi muy départ fii di dem, xale yi di ko ñaanal, yéen tamit ngeen di ñaan, moment bi ngeen dégg ne Tidiane am na ndam, bëri yi ngeen am foofu?
Fii laa bàyyi sama café gi dugg ci biir.
Maanaam da doon dagaj dagaju saf saf.
Waaw, sama rakk ji ko doon sottil ndox bi muy dem, bi mu ko sottilee ndox ba oññeeku di jooy, maak moom ñoo doon àndandoo di jooy jëm si biir ndax kontaan. Yàggul dara ñu ne daan na, ma ne looloo mën a am, day daan. Waaw, day daan moom.
Kon tegal foofu sa baaraam ñu dem ñëw, mais tamit bul fàtte.
Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay.
Waaw, asalaamaaleykum, comme ni ñu ko waxoon sànq rek, asalaamaaleykum mbokki Yoff, asalaamaaleykum mbokki Wakaam. Tey ñu ngi fii si Wakaam si chef ki nga xamante ni mooy jaraaf Youssou Ndoye, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo, parce que ab dëkk boo fa demee da ngay nuyu borom dëkk bi, muy jaraaf Youssou Ndoye, jaraaf yi, ndey ji réew yi, saltige yi, fere yi Wakaam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare. Waaye tey dañu doxantu départ Yoff ñu fi nga xamante ni mooy Wakaam. Wakaam buñ ko waxee di dëkku làmb, di dëkku cosaan, ñoo xam ne tey ji ñu yàgg bëgg a làmb lañ muy Wakaam. Tey ñu seet seen doom benn muy Tidiane Faye numéro 2. Tidiane dugg sem si làmb, ñu naa leen yàgg na yàggul, waaye gis ngeen li mu fi def. Koo xam ne bëri na ñeenti combat, benn defee trois victoire, loolu yaakaar naa ku dul ndaanaan doo ko def. Tey ji moom lañu fas yéene dalal tey jii fii si Wakaam. Tey jii ñu waxtaan ak moom tey si wàllu làmb. Gis ngeen barki de moo Njaay la jógee fële si arène nationale ba, diggante moom ak kaabal gi bu Yoof, waaye mu def jaloore bu rëy, Wakaam gépp teeru ko, teral ka. Tey jii dañu fas yéene waxtaan ki nga xamante ji mooy Tidiane Faye numéro 2. Tidiane, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokki téléspectateur Yoff yi ñuy seetaan.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di dellu santaat suñu yaay, di santaat suñu yaay, di jaajëfal suñu papa, di santaat suñu sëriñ sëñ Fallou ma sëñ Soñ bu dun taay di ko wax benn yoon. Di nuyu mbooloo mi toog ñëpp, fans club bu Tidiane Faye, maa ngi bëggee ñëpp, taw ba caat, bàyyi ñu kenn, rawatina Wakaam, maa ngi ziare ñëpp, la dale ci jaraaf bi ba jëkki ci suuf. Di nuyu monsieur le maire bi, bàyyi ñu kenn, di nuyu waa koñ bi ñu dëkk muy Touba Wakaam, parce que barke démb leen fi déparé, gis nañ ni ñu taxawoo bu baax a baax a baax, jàppale leen ñu bu baax a baax a baax a baax, di ziare ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu sama grand mi nga doon waxal léegi, di nuyu fans club bi yëpp daal, bàyyi ñu kenn, di nuyu suñu waa dëkk muy Saar ga ma dëkk, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ne ñaan yëpp agsi nañ. Waaw, di dem ba Rëbës, di nuyu suñu waa écurie. Su ne suñu waa écurie bu nuyoo coach bi rek, mën na ne nuyu nañ ñëpp quoi.
Ñoom double moteur.
Waaw, ñoom double moteur. Di ñaanal gaay fa nekk am combat, ku ci mel ni Mamadi Diouf, caatu Rëbës, Ngala déranger, gaay yi ci am combat yëpp daal bari na. Maa ngi leen di ñaan suñu borom defal leen tawfeex, may leen combat, may leen ndam. Ñi amul combat yi, suñu borom defal leen combat tan am ci ndam bu baax a baax. Di nuyu sama grand seex, di dellu di nuyu waat sama grand seex Pape Moussa, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Waroon na teew fii mais démb la fi jóge, ndax yàgg na fi, barki démb ba léegi mu ngi fi. Di nuyu sama baay faal bi, duma taay di ko béggee lu dara. Sama gaay may àndal, ku ci mel ni seex Maa ngi koy bëggee Mbaye Joos, Laay Ngom, Alaaji Fall, gars yi yëpp daal boo limee da ngay juum. Dañuy sonn ci man bu baax a baax a baax, di jël seen alal di ko def ci man, te su leen neexoon duñu ko def, mais dañuy jël seen alal di ko def ci man mu xeebu mi. Maa leen di bëggee lu bare bare bari bari, di nuyu waa kër gi ma dëkk, kaw ba suuf ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp, waaw.
Barki Demba Ndiaye nga jóge si combat bu am solo, muy sa combat, doon nañ dox sa combat, Yàlla def combat bi antuwul, ñu jox la kaabal gi bu Yoof. Moment bi ñu lay jox kaabal gu Yoof, ñu xam nañ ne li si am coow li bari woon na trop, wax ji bari woon na trop, mais mu dem Yàlla def nga am ndam si kawam. Tey jii combat boobu mën nga ñu wax préparation combat bi tey jii fan la toll woon?
Waaw, combat bi mën naa ne ni ñu doon pare yi passé rek lañ koy pare, parce que ñun moom làmb mënatut a diis ci suñ côté, parce que dañu mbapat fu nekk. Soo mbapatee rek man dama yaakaar ne làmb mënu la sonal. Sama grand bi lim la wax léegi, ñun dañu yàgg mbapat. Su ma duggee ci làmb Yàlla ak moom la, moom moo nekkoon ci kër gi nekk taaw di bëre, may topp ci ginnaawam dem ba affaire yi dugg ma. Jour bi ma jëkk a takk ngemb sax, Yàlla xam ne man ci sama bopp dama yéem. Billaay wala dañu dem tool ba ñëw mu ne day bëre ci mbapat, ma topp ci ginnaawam, ngemb li mu doon contacté man moom laa takk.
Maanaam su ma déggee sa biir wax, da nga judd rek fekk ngémbal si digg kër gi rek yeew sa ndigg daal.
Waaw, lu leer lu leer. Te jour boobu itam suñ borom suturaal ñu ci, ma daje sama benn grand bu naan Mam Balla, père la ci man sax, suñ borom def mu may ko ndam ci final bi. Kon da naan lépp ci dëkk bi la rek. Waaw, mais combat bi itam mën naa ne diis na diisul, parce que dafa am ci luñ jóge woon. Bu nee diisul rek day nekk lu ñu xamante lu ñuy nax suñ bopp la, parce que dafa am ci luñ jóge woon, am luñ yoreeloon suñuy supporter war leen ko fay. Kon tey combat bi méttee na benn côté boo xamante ni du cadre entraînement, du cadre ñàkk doole, du cadre ñàkk jàppale, mais dafa am ci luñ jóge woon moo tax mu xawoon a metti suñ côté.
Si lan nga jóge woon?
Waaw, dañu amoon benn sortie bi passé muy suñu troisième combat, ñu am ci défaite, ñu ne ko Mbaye Niang. Kon tey bu ñu jël si waat rek dina xaw a am lu mu def ci ñun, parce que boo xoolee ni ñu dugg see ak ni ñu bëree sax ngay xam ne am na lu mu def ci ñun.
Parce que bu ñu xoolee combat bi, arbitre sifflé na, nga may ko diir, moom mu reculé wu, yow nga dox si kawam, mu mel ni maanaam bëggoon xeex bi, maanaam da nga bëggoon ba taxawaay ji te yaakaar naa si mbapat nga ko daanee.
Waaw, mënoon nañu xeex sax, mais dañu nekk ci ay loxo yoo xamante ni boo joxee sa bopp da ngay déglu conseil.
Mais boo xeexoon est-ce que du métti si yow?
Non, bu ma xeexoon dama koy duma, barke Serigne Touba, du caaxaan. Bilaay, mais dafa am ci luñ jóge.
Waaw, mais yow ngay góor muy góor, say mbokk Wakaam yebal la moom, yow waa Yoff yebal ka nga ne ngay duma.
Non, dañu ne am ci luñ jóge. Xam nga dafa am ci luñ jóge. Kon njuum defaat erreur waruñu. Barke Serigne Touba, mais gars yi may àndal dama daan toog fii di wax ne bu xeexee ma dóor ko mu wàcc, bu bëree ma daan ko. Barke Serigne Touba. Mais nag nit ku nekk boo joxee sa bopp day am côté boo xamante ni da nga koy joxe cër. Muy sama grand bi ñuy waaj a dugg dama wax loo xamante ni dafa daw sama yaram. Xolam mbooloo mi la topp, defaloo leen dara. Te ki dem ba léegi ñu ngi sa gàlle di jël seen xaalis di ko def ci yow. Kon tey Yàlla moom moom ndam, mais jox ko cër bi nga xam ne moom la yelloo ba lu Yàlla def ñu xam ne loolu la. Te boo defee ndànk boo ko jàppee combat bi jeex. Sama coach su Cheikh Thiaw wax ma loolu. Kon tey waruma def erreur. Mënoon na ma xeex ak moom parce que xam naa ne xeex bi la bëggoon.
Léegi tey combat boobu tey fa la la yóbbu?
Waaw, combat bi fi may yóbbu bari na. Champion yi ci kaw laa soxla, parce que instant bi nii boo bëggee topp genre yu mel nii di bëri ñoom itam demoo fenn.
Comme ñan champion ñan? Reug Reug wala
Waaw, sama xel dépassé na sax Reug Reug.
sa xel dépassé na Reug Reug.
Barke Serigne Touba, su doon lu ma bëgg tey, bu doon tey loo bëgg mu am,
Yow Tidiane tey loo añee? Tidiane tey loo añee?
bu doon tey loo bëgg mu am, waaw da nga may déglu.
Ma ne waxal fii si caméra bi loo añee?
Waaw, may ma, bu doon tey ku nekk loo bëgg mu am, man Modou Lo laay soxla, parce que ñi dafa am lu ma leen dig te ci kàttanu Yàlla dama koy jëli.
Lan nga añee? Waa Wakaam, yow waa Wakaam, yow yaa yeb waa Wakaam, waaye yow yeboo ñooñu,
Déggoo ma de, man waa Wakaam yabu ma leen,
yeboo leen si comme nan?
yabu ma leen. Ñoom xam nan ma ñi may topp, li may wax lu ma gëm la, lu ne ci man la.
Déet, yow yaa taxaw ne yow nga ne carrément sa bët jéggi na Reug Reug.
Boo déggee ma wax la ko roi des arènes, xam nga Reug Reug yorul roi des arènes, Modou Lo mooy roi courant bi fi mu toll nii. Man moom laa teg sama bët.
Mais Modou dafa am combat, bàyyi ko ne le nga wax li nga xam ne moom nga dëmmal.
Waaw, boo bëggee dégg-dégg li di fëgala bu ngor, suñu doon wax suñ combat ci suuf, suñ borom def ma am combat.
Fëgg la am na combat.
Fëgala am na combat. Waaw, kon baax na. Caatu fora bàyyiwuma ko. Liss Ndiago min wàcce bërgi dem na ñëw ma dogali ko.
Liss Ndiago dañ koy aj génne sa xel.
Non, gars yi dinañ ko jégal. Loolu moom gars yi nañ ko jégal. Tafa Mbër bëgg naa.
Tapha Mbeur ñu ngi koy Jacob yee sa waay, Jacob Baldé dafa diis de.
Sago Balde bañuma ko. Xam nga am na lu ma la waxoon bi nga ma jëkk a invité.
Jacob Baldé dafa diis.
Xam nga am na lu ma la waxoon.
Jacob Baldé ngembam 3 millions la si def, te yow sa ngemb ay 100 francs da ngay mujjee dugg fii si koñi Wakaam yi, ay ruxu ñambe yooyu di ket di ket fii, te loolu daanul Liss Ndiago, daanul Jacob Baldé.
Déggoo ma de. Yàlla xam ne man li ma ci def sax motul 75. Déggoo ma de. Motu déggoo ma de. Wuyu ma, man ñii sama ginnaaw ñoo ma doy. Ay ngeen bi 3 millions 4 millions. Serap Fall xam ne lijjantiwu ma ko. 100 000 francs mën naa cee daan borom ngemb 4 millions.
Si nan noo koy daanee?
Man damaa gëm li ma nekk.
Xanaa da ngay bëri xam néew ba pare, maanaam ki ngay bëri néew lay doon.
Déggoo ma de. Sans départ rek lamb ji moom lu mu laaj rek, bu fekkee neew la laaj ñu def nii, bu fekkee leneen la laaj ñu def.
Waaw, néew lay doon, ki ngay bëri comme néew lay doon. Bu fekkee 100 000 francs man nga si daan koo xam ne maanaam day dépense ba 4 millions si ngembaam, boo ko waxee fii mooy li nga añee neex.
Waaw. Xam nga maanaam
Xaw ma ko doon ceebal, waaye li mu ceeb neex na.
dépassé 4 millions ci ngemb yomb na quoi.
Waaw kañ, waaw kañ.
Xam nga yëkkati sa xaalis joxe ñu jox la loo xamante ni baaxul da ciy nekk. Gars yi dañuy naxe. Li ñuy takk Colobane gii la ñuy dem faagu ko ñëw takk, ñun xam nañ lépp.
Colobane ñoom bu ñu
Soo bëggee suba ma yóbbu la ba ci waa ji koy ñaw.
awee Colobane, yow nga aw Petersen, ñoom ñu àndal seen i mbokk, seen i mbokk tàggat leen.
Déggoo ma de. Man saabun ma wooyee ne ma combat nii laay def. Nii damay génn lu bokk ci dëkk bi nii laay def. Parce que man ñoom laa am, aw ma ñeneen ñu dul ñooñ. Te musuñu ma nax.
Mosuñu la nax comme.
Lu mën a am dañ lay wax dëgg gi. Te duñ lekk sama xaalis. Barke Seera Faal ñi may ñaanal dañuy yëkkatiwaat seen xaalis di ko def ci man. Barke Serigne Touba man sama yaay dama liggéeyal. Billaay wallaay taala. Te li ci kanam yow Modou Ba xam nga li ma la wax. Ñi sama kanam caatu fora amul combat mën na ñëw ñu bëri Sako Balde. Yaa ngi dégg? Ba ci Tafa Mbër bañuñu kenn. Parce que instant bi nii mooy tonte bi moo bari ci làmb ci instant bi nii. Gars yi ñun xale yu ndaw la nañ bëri ci suñ bopp.
Am na benn boy bu weex bu mu la bëgg a jox.
Waaw waxal ma dégg waaw.
Kooku moom bu bëree yow na la leer ne di nga dem seeti médecin boo collaboré, parce que fu mu diw wëteen alcool du doy.
Waaw kooku de dina ma arrangé moom.
Muy petit l'enfant, ñeme nga petit l'enfant?
Moom mooy kan?
Xam nga petit l'enfant?
Non xaw ma ko.
Petit l'enfant xamoo moo daan far wu jar, far wu jar.
Fallou Dia. Non kooku waxuma foofu kooku jéggi na sama bët jéggi na ko.
Jékki noo ko jékki, noo ko jékki.
Billaay wallaay taala. Champion ci kaw laa bëgg gaynde.
Champion yi da nga may wax comme ñenn.
Man dama leen limal.
Xam nga tey ji da ngay taxaw nga laaj say naataangoo, mais doo fi ñëw di laaj ay Balla Gaye, ay ñoo xam ne maanaam ay Balla Gaye, ay Modou Lo, ay Reug Reug, ñooñu.
Non xam nga ñi ma fi wax ñëpp amul ko ma ci wax koo xamante ni am. Xam nga tey jii ñi ma ci wax ni amul kenn koo xamante ni nee naa la ci nii nga ne ma doon làmb ku ma ci bëreel dama lay daan. Serap Fall xam ne li dale ci catu Kaolack ba ci weeru tànk ku ma ci jàpp daan la.
Tijaan, li nga wax yomb na trop.
Modou Ba man bëreegu ma de. Pour na Serigne Touba bëreegu ma te damaa mën a bëre.
Bëre ah, bëre ko tey de daan.
Non loolu du bëre. Gars yi koo ci tee mu tëdd. Gis nga kaabal ñaari épercule laa ko sol muy xool fu mu lem. Xam nga tey loolu itam am neexalul làmb quoi.
Micro.
Dañu war a taxaw raay xeex ba deret ji sanganu. Yaa ngi dégg? Ku nekk dem fomp ñëw. Gis nga ñaari ginaar yu xeex ba sonn ni ñu def. Loolu laa namm ci làmb ji instant bi nii.
Mais xam nga tey jii bu ñu waxtaanee maanaam si cadre làmb, tey yow say morom bay nañ ci arène bi, wax nga sànq si ku si mel ni Jacob Baldé, ku si mel ni Liss Ndiago, ku si mel ni Ada Fass, ñoom Tafa Mbër, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Mais dañuy moytonte.
Tey jii ñooñu, tey jii jot na tey jii nga taxaw laaj ñooñu, parce que xel da kay nangu. Ana loo may wax loolu?
Waaw moo tax ma tuddal lay tur. Xam nga bi nga ma invité dama tudd seen mbër boobu coach sam bi naan maanaam tey jii lan moo tax mu tudd. Man du ma nekk fi di wër-wër lu dama lay wax ci ma soxla.
Maanaam moo doon des si làmb dafa bari.
Waaw damay wax ne la diw ak diw laa soxla. Te ñi ma lay limal ku ma ci am coowam day fay. Wax naa la ci biir wax ne la bëreegu ma. Damay laaj Baye Fall bi.
Micro.
Barke Seera Fall bëreegu ma. Te damaa mën a bëre. Dan maa yónni yaakamti ma.
Da ngaa mën a bëri.
Barke Serigne Touba damaa mën a bëre.
Ñoom tamit dañ mën a bëri làmba ji.
Non xam nga man li ma gëm ak li ne ci man loolu laay wax.
Xam nga làmba ji tey ji, làmba ji bu ñu xoolee tey ci luy baax la, benn du ko seddu si.
Aka bari rokoy sedd.
Xam nga tey ji dama
Bari na de. Xam nga ki ngeen ma jub ki ma bëreel bërki démb ah kooku benn épercule nga dóor ñaar muy xool fa muy lem. Loolu dafa yomb quoi dañu war a taxaw raay.
xool loolu boo ko encaissé woon tëdd.
Non man li may encaissé moo gën a metti li may daj école moo gën a metti.
Moom li mu dama nang li mu encaissé ba résisté moo yow boo ko encaissé woon rappel.
Non du ma ko encaissé parce que du ma fa xaar ba ma ko encaissé. Xam nga loolooy problème bi. Ki la xaarul du la dóor. Ki ngay dóor muy xool fu mu tëdd du la dóor. Man booy dóor damay ñëw te bu ma jàppee mu jeex. Kenn tanew la ci. Te yàlla nañu yàlla yóbbuwaat Iba Mar bala arène nationale. Ci ngay xamaat kan mooy Tidiane.
Tey Wakaam mu ngi mel ni tey jii mën nañ si ki ñoom xam ne mooy maanaam King Kong fi la newoon, yàlla def mu bàyyi làmb.
Tey jii Wakaam, est-ce que am na ay champion yoo xam ne tey jii war nañ mën a jël relève bi, comme paa yi ma limal noonu sànq, ñeneen ñi gaañu nañ, ñeneen ñi mënatuñu, comme ñu ma doon limal noonu tey jii, ku si mel ni King Kong, tey jii lan ngeen koy wax tey jii?
Waaw, loolu bari na fi. Suñ grand King Kong dañ koy nuyu à passage. Instant bi mën na ne nekku fi sax. Mais bari na champion yoo xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi. Ku ci mel ni Socé Mané, sama doomu ndey, xam nga ko, maa ngi la ko doon wax, ñoo ànd keroog lamb bi passé. Mu ngi wax seen boy bi muy yaa ma gën a xam.
Ban boy?
Caatu Ngewel.
Mais Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél du bëre moom.
Lamb combat boobu combat gënu ko neex.
Caatu Ngéwél du bëre moom.
Non, da ko ragal rek. Boy bi dóoree tudde barke Serigne Touba bana dóor yi.
Non xam.
Instant bi day jàpp rek mu jeex.
Ah.
Wóor na Yàlla man maa ko wax lool, bul dóoree.
Yóbbante ko Caatu Ngéwél.
Caatu Ngewel, man Tidiane Faye maa lay wax nga jël Socé Mané. Bu fekkee nag ñi may woo ko man maa ngi sampaat sama ndënd seen écurie.
Génn la Yoof te dem Ngor.
Non yow, non yow du ma fa dafa nooy, moo tax du ma fa génn.
Yoof dafa nooy.
Ah trop.
Boo ñëwee xam
Ah xanaa ñëwaat.
am nga fa benn victoire. Boo ñëwee bu baax man maay ngemb taxaw jàkkaarloo yow ba xam.
Non yow moom garaawul quoi. Yow moom coow jibul yow, bu dee yow moom dinaa la may sarax bi garaawul.
Léegi xanaa nag su ma ñëwee, xanaa nag su ma ñëwee di ma yóbbuloon yoon wi. Ah, sarax bi di nga ma ko wax, sarax bi lay daan.
Waaw. Dinaa la may loolu, mais bu dul loolu moom sama ndënd a ngi foofu ba ci Malick ñaa fa laay gaaree la.
Ci
Lu leer laa la wax nii.
waxaatal ki nga waxoon sànq.
Ma ne li dale ci ki ma feree ne bërki démb ba ci Malick ñaa gin bu Yoff am na lu ma ko wax keroog.
Yow dama yaakaar ne yow sa bakkan bi est-ce que sonal la maa lay ñang nga wax de.
Booy bi déggoo li ma la wax, dañu daje muy laylu, xam nga lan laa ko tegal. Wóor na Seera Fall lii ñu boole fi mu toll nii, mais du làmb. Taxaw laa bëgg. Te boo ma joxoon gin bu Yoff ngay xam kan mooy Tidiane Faye. Man lu mu gën a diis gën ma arrangé.
Léegi nañu génn foofu. Barki de moo Ndiaye gis nga la xewoon sa arène nationale muy diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Tey en tant que acteur naka nga jàngatee combat boobu tey jii?
Waaw, combat boobu moom boo koy xool ku nekk comme li ma lay wax rek, ku nekk dafa ñëw wut si ñaari ndamay dugg mais benn génn. Di féliciter Reug Reug, di encourager Gouye Gui. Làmb noonu la. Demeeretiwul nag parce que dafa ànd ak ay mbokam, ñaan lu mu ànd ak ay mbokam. Suñ borom mooy décider, suñ borom moo ko daan may, moo ko xañ. Na xam ne Yàlla moo ko xañ, mu dem liggéey waat xaar leneen. Waaw, pare waat leneen. Reug Reug itam nag dafa nekk ci yoonam, ku jara bàyyi xel la, dafa nekk ci yoonam. Ku dul Gouye Gui sax mën na la daan, mais Gouye Gui itam demeeretiwul. Waaw, na liggéey yaar rek nekkaat ci yoonam, xale yaa ngi fi jeexal.
Mais tey lamb yi ñëpp ngi waxtaan tey jii, koo dëkk micro mu ne la Reug Sa Thiès. Tey naka nga gisee combat boobu, maanaam bu arbitre bi génnee seen diggante foofu, lan nga fay wax tey jii foofu?
Waaw, loolu combat bu neex la ci bu ko Sa Thiès nangoo jël.
Déet, Sa Thiès manu ko bañ, amul Sa Thiès bu ko nangoo jël.
Combat dàqu ko. Non, man na ko bañ boo xoolee adversaire yi bokkul.
Xam nga tey jii Reug ku ko si jëlul da nga ragal. Sa Thiès
Waaw, peut-être yéen ñi ci biti mën ngeen a gis loolu.
kan?
Yéen ñi ci biti mën ngeen a gis ne ku ko jël da koo ragal, mais boo gisee adversaire yi Sa Thiès bëreel ak yi rek bëreel bokkuñu.
Mais dafal ndànk, xam nga tey jii Tidiane dafal ndànk, buñ doon xool si wàllu palmarès kon Modou Lo du jël ba Ama Baldé.
Ci Sa Thiès lay dépendre daal. Mais Ama dafa àgg,
Waaw, mais ki dem dafa àgg, ki am 13 victoire daan ay champion, ku daan Elton.
Ama dafa àgg de. Non non, mais yow léegi yow rimal ma Reug Reug, yow ñaar cinq combats yi nga mën a lim kan nga ci xam?
Kan?
Yow Reug Reug ah limal ñëwal cinq combats yi nga xam ne mën nga ne ci tonnerre yi la, kan la ci?
Reug Reug du jeex. Ac ñu dem. Guy gi barki de moo Njaay lam lemal sa baaraam.
Ak kana ak kan ak kan?
Elton kële nu mu tudd, Bébé Saloum, Bébé Saloum, Bébé Saloum, Jordan, dafal nanga ñooñu ñëpp ay poids lourd lañ, mu taxaj leen teg ne le
Waxagoo bi champion bu daje guy bu jege sax Sa Thiès. Waaw,
nga ne tamit
xam nga ñëw nga fi lim fi mu toll nii, yow xool limal, xool ñi kii daan rek, ñi Sa Thiès daan, ñi Sa Thiès daan kenn rek nga ciy lim mu fay ñooñ ñëpp.
ñu ngi woon
Ci Sa Thiès lay dépendre, bu ko Sa Thiès nangoo jël combat gënu ko neex.
sa ma ne Sa Thiès mu nangu kaa jël, mu bañ kaa jël. Sa Thiès na jël ki nga xam ne mooy Reug Reug. Ñoom ñëpp booy bi tey jii maanaam saraxal ndongale mbaa mu tibbaa dooleem, parce que toll na ni ñoom am na bërëb bi, am na sañ-sañ bi, am na doole ji, te am na ngembal yi, nañ ko jël.
Waaw, loolu peut-être mën na nekk. Waaw waaw, mais boo déggee ma wax la ko,
Làmba ji xam nga la boo bëggee dëgg-dëgg yéen a war a bàyyi moytunte bi. Xam nga tey jii toog yéen ñëpp, yéen mbër yëpp moytunte rek ngeen fi nekkee.
del wax ñoom déet.
Da ngay seet dama nànk rek, da ngay seeti am tiyaan tey muur ko tiyaan 300 lay fayeeku, nga dem seek mu ne la jox ma 10 000 pour ma bëree diw.
Man ñàkk a mooy doo tax ñu may jox ñoo xamante ni kenn xamu leen.
Est-ce que kooku bëgg naa bëri?
Waaw, mais loolu ci ñoom la rek, mais man bokkuma ci ñooñu. Barke Serigne Touba.
Waaw, mais loolu moo am si làmba ji, moytunte bi moo fi am, parce que moytunte bi moo
Non, man moom ñaar ñii laa xam ne lu ne ma dul def du ma ko def.
ñan
Sama grand, sama coach, parce que man moom la may wax samay coach laay wax, damay joxe sama bopp, aw ma tànki ginnaaw bu la ma la waxoon keroog rek.
Bu ma tegoon fii xaalis bu bari ma dem mu ne ma bëggoo jël, dama naan la gaynde nga ma ne la bàyyi ko. Nga fay ma lu ndaw mu ne ma jëlal, dama koy jël.
Maanaam moom daal ngay déglu daal.
Man aw ma tànki ginnaaw bu dul loolu. Keneen ku ñëw damay jël. Combat bi ba ma demee wax ko mu ne ma jëlal, laa ne ko yàlla xam dama koy jël te dama koy daan jël bu gaaw. Jour bi ñu dajee arène nationale, boo ko gisee bu dina wax ak yow, laa ne ko mbër ma ne ko jël nga ma de, mais barke Serigne Touba dama lay daan. Billaay wallaay taala, lii laa ko wax ak bis bi fii ma toog nii.
Waaw, dañu génn foofu nga ñaanal ko moom prochain combat bu amee.
Bu dugul rëbës.
Bu ba tey.
Bu dugul Voilà.
Ñu ñëwati si benn combat. Muy combat bu ñu dem muy Modou Lo Ama Baldé le 13 mars bii ñu dëmmal fële sa stade arène nationale ba. Léegi combat boobu tey jii, est-ce que mën ñu ko décortiquer, nga wax ñu combat boobu tey jii, maanaam enjeu combat bi nu mu demee?
Waaw, combat bu man bu ma ko doon analyser dama naan 50-50. Bu gaawee avantage u Ama la, mais bu yéexee avantage u Modou Lo la.
Lan moo tax nga ne bu gaawee avantage su Ama Baldé la?
Waaw, bu gaawee, parce que Ama moom 5 minutes yu mujj yi njëkk yi moom mën na la ci teg lu metti, mais bu passé rek la gena, parce que da ko fi am ay combat, ñaari combat yu ñàkk yëpp noonu la demee.
Parce que xool nga signature bi ñu mujjee def fële sa EDK ba, gis nga ñoom ñaar xas-xas loon ba Ama Baldé naka dinaa la duma.
Non, loolu moom waxi mbër la rek.
Luy waxi mbër la? Ama Baldé gëm boppam nga waxi mbër la.
Barke Serigne Touba, loolu waxi mbër la, dinaa la duma moom waxi mbër la rek.
Du waxi mbër de.
Fii gis nga ko ba tàyyi.
parce que Ñim nga fi wax ñëpp.
Démb rek yaa ko wax dimanche passé guy gi.
Xam nga tey jii
wax na ko fi bu ma man ak Reug Reug bu taxawee bu ma ko daan xaaj affaire yooyu.
Ama Baldé ñim ko fi wax ñëpp, at bi dafa sifflé tak mu dal seen kaw. Yéen leen lu métti ñëpp ki dem moo njaay Papa Sow.
Man bu ma ko doon conseil, li mu wax muy gëm, Modou Lo kenn du ko saax saaxee. Modou Lo ko seex saaxee rek mu waaye di loola. Bu jàppee ne nag dafa mu ëpp Modou Lo doole, juum na. Combat bi lu mu ci war a liggéey lu nekk mooy cardiaque, muy xolam. Bu yaakaaree dina gaaw rek, mu ngi nax boppam.
Mais sànq wax nañ ko léegi, muy ki nga xam ne mooy Liss Ndiago. Barki dem moo Ndiaye, gis nga diggante moom ak Ada Fass. Diggante astafurlah, diggante moom ak ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur. Combat bu bari woon coow. Gis nga ay gis nga supporter nuñ def sakaase stade bi ba moom mujj gi CNG da ko mujjee daan ñu aj ko un an. Tey jii ana lan ngeen wax supporter tey jii, maanaam comme yu xew-xew yu mel nii?
Waaw, loolu moom ci benn côté itam damay ci ñaax mbëri laay waxal. Parce que tey nit ki bu lay topp tout le temps itam, dama yaakaar ne ni mu amee ci yow cër ba yow jomb nga def yenn yi, ni nga amee ci ñoom cër ba boo waxee ñu war la mën a déggal. Liss Ndiago na wax ak ay supporteram pour en cas ëllëg mu bañ leen a dal. Comme tey ji gars yi moom dafa am loo xamante ni teg nañ ko te buñ ko defee mënoo ci dara. Loolu ñun bëri ñooy wax ak supporters yi.
Mais loolu, est-ce que loolu faute Liss la? Est-ce que du supporter yi ñoo war a xool?
Moom laa la ci Liss, faute la ci Liss, parce que gars yi ni ngay doxee rek la say ñi topp sa ginnaaw di doxee.
Est-ce que du supporter yi tey ñoo war a xoolaat
Parce que ñoom dañuy doxe affaire waga jàmm gën gi. Yaa ngi dégg, loolu la ñuy dund, ñi topp seen ginnaaw ñoom la ñuy dund. Man samay supporter ñu ngi nii, ma ñàkk ak ma am ndam duñ déborder benn yoon. Suñuy déborder ci seen biir lay doon. Naqar na ku ko am di nga génne sa naqar. Mbégte ku ko am noonu. Mais duñ yàq, duñ tooñ.
Mais ku wax làmb wax wax ju jàppale, tey jii ñëpp xam ne maanaam mbër mu ndaw jàppale day xaw a métti si moom, comme yenn jàppale yi. Ñeneen ñi nga xam ne tey jii boo doonee benn étape bi rek lañ leen mën a jàppale pour maanaam pour seen tur di génn. Est-ce que tey moment bi ngay waaj combat bi tey jii sa diggante kaabal gi, est-ce que jàppale bi sa war def nañ ko sa ñi nga xam ne maanaam ñu autorité Wakaam yi, ku si mel ni maire bi, maire bu bees bi, est-ce que jàppale na la ay kaar?
Waaw, jàppale moom ñàkkuma ko. Sant naa yàlla bu baax a baax a baax. Ndax sama gars yi toog seetaanun ma benn yoon. Xaalis bu bari leen yëkkati def ko ci làmb ji. Mais amul benn autorité boo xamante ni yëkkati na 100 francs jox ma ko.
Fii si Wakaam?
Wakaam gépp.
Est-ce que Wakaam ñoom ñu ngi def seen xel ne ëllëg roi des arènes na fi dugg?
Waaw, ñoom buñ ko deful seen xel itam ñun gëm nañ loolu. Te gëm nañ ne ëllëg li ci suñ kanam ñun ñooy daw di leen wëri, mais li ci suñ kanam dinañ daw di ñu wër ci. La ma la waxoon fële laa lay waxaat rek, ñàkkuñu fayda. Ci suñ kanam bu ñëwee ñun ñooy xam ni ñuy dunde rek.
Mais tey jii ñoom tey jii yoon la ñu jàppale leen, parce que tey jii ñoom niñ porté drapeau dëkk bi, yéen noonu ngeen porté drapeau. Tey jii boo demee nga dem daan du ñetti yaan daan, dañ naan mbërëm Wakaam a daan. Boo ñëwee fii succès bi ñoom ñoo koy dund, waaye yow li nga si am mooy Tidiane moo doon bëre démb, Moo daan. Kon donc ñoom yoon la ñu leen di jàppale, parce que li leen di jàppale yéen a ko moom, parce que yéen a fi yam, yéen a ñoom. Kon donc tey jàppale ba sa war ñoom autorité Wakaam tey ji war nañu mën a jàppale seen doom bu ñuy bëree, ñu génne somme bu doy, may leen ay car, jox supporters yi ay ticket, ñu dem duy stade bi, nga gësam si suuf, ñoom ñu gësam si kaw. Loolu la ñu leen ñaanal.
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla amuñu ko moom. Mais teewul ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que li ma la waxoon laa lay waxaat rek. Barke Serigne Touba laa la bu ma la indiloon carnet bi nga xam ne liñ financé ci làmb ji, waxuma la man sama lool de, liñ financé li nga xam ne ci suur bi la jëm rek, bu la indiloon carnet bi ne la ñii ñoo koy dajale, nga ne lii du dëgg. Barke Serigne Touba. Mais amul benn autorité boo xamante ni mos na yëkkati 100 francs nañu am. Quatre combats yëpp nag fii lañ déparé.
Mais yaa ngi wax lu doy waar. Mais loolu tey jii bu ngeen daanee, bu ngeen daanoo yëpp, da ngeen war a toog si plateau bi ngeen wax carrément ne diw jàppale wuñu ma, parce que tey jii gars yi boo leen tuddee, boo toogee ne diw jàppale ma, fële la ne oo ne la kaay sa waay kaay jox la dara.
Waaw.
Pour bëgg léegi boo toogee wax ne carrément ñu la jàppale, nit ki bu la jàppalee donte dërëm la, taxawal ne dërëm bi kat diw moom nga jàppalee, waaye bu la joxul dara taxawal ne carrément jàppale ñu ma si car, jàppale ma si billet, jàppale ñu ma si dara. Parce que ku wax làmb xam dafa métti.
Non, man moom Man moom nii ngay
Parce que tey da ngay gis am seex toog fële rek, bu Tijaan di bëre mu dem kër Tijaan, wër gauche wër droite, lekki ceebam, buñ ko joxee tëgge mu dem jaay ko fële. Bu Tijaan daanee moo des dal, bu Tijaan daanoo mu ne ah dafa bon. Est-ce que loolu tey ji kooku bëgg na jàppale ki nga xamante ji mooy Tijaan?
Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla, boo ma jàppale wul rus naa toog sax di tudd sa tur moom.
Tey mën nga ko bañ a xam.
Wax dëgg fa Yàlla.
Waaye tey ji boo ma joxee ticket ma dem jaay ko fële, dem toog sama kër teg sama attaaya, boo daanee ma ne ah da si dal. Bu ñu daanee ma ne
Man daal sama ñii laa am, sama ñii laa am, ñu ngi may jàppale, jooyu ma dara daal. Ñëw sama waa dëkk moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi may jàppale bu baax a baax a baax, parce que jour bi boo ñëwoon fii ñu ne la benn sam benn Tidiane Faye génn fii, nga ne noonu du dëgg. Barke Serigne Touba, ña doon bëre grand combat ku ma ci ëpp lu ma yóbbu amu ci. Lu leer laa lay wax.
Muy Mor Kankang.
Muy Mor Kankang, dab daan moom dama ko jëlale, xanaa Mor la ñu wax ndax dab daan la vën indi matu sax super. Kon tey jii man du ma leen sant, ñi laay sant. Du tey nag dinaa woon ñëpp nag ku ci mën a jàpp ñu jàpp ci, xam ne ñun ay doomi Wakaam lan. Ki fi nekk maire léegi ñu ngi koy tàllal suñu loxo, parce que dañuy ñaan leneen ñëwaat léegi mu jàppale ñu, muy Aziz.
Xool.
Waaw, képp koo xamante ni mën nañu jàppale daal ñu ngi lay tàllal suñu loxo, muy autorité yi nekk Wakaam yëpp ak ñeneen ñoo xamante ni duñ dara ci nguur gi itam, ku ci mën a jàpp nga jàpp ci. Waaw, ku ci mel ne Ahmed Fall sama patron moom wax dëgg fa Yàlla jàppale na ma. Amul combat bu ma koy woo te néewu ma kaay, bu doon 10 dërëm la sax dina ko yëkkati jox ma, te dernier moment laa koy woo.
Maanaam dompet si sot la bokk.
Wax dëgg fa Yàlla damay jàppale bu baax a baax a baax. Sarax yi ma mujj a génne bërgi démb, Yàlla xam na ne moo ma jox li ma ko jëndee. Kon bu ma ko joxotoon mënoon na ñaaw. Kon kooku aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Baye jàpp encore jàppale na mu baax a baax. Waaw, ak gars yi ma ñi may ñaanal, ku ci mel ni Baye Modou Diouf, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Baye Adama Diouf. Waaw, maa ngi siyaare ñëpp daal ñi nga xam ne ñoo may ñaanal, parce que tey jii bu neexee itam ci lan bokk. Waaw.
Maanaam feccum liir bu neexee yaa jaa jàpp sa mbagg.
Waaw.
Maanaam ñoom dañ ciy jàpp daal.
Bu baax a baax a baax, wax dëgg fa Yàlla, parce que buñ ma xoolee woon xaalis rek duñ ma ñaanal. Waaw, damay ñëw lu ma yor jox leen, te liñ may defal wala si mooy li ma la wax léegi. Ñii di financé ay millions ci seen ngemb, barke Serigne Touba duñ ko am. Parce que dañ ma yéene moo tax. Yéene moo for. Kon ñooñu maa ngi leen di sant bu baax a baax, di woo waa Wakaam gépp itam ñu ñëw jàppale ñu, xam ne ñun seen doom lan, buñ jógee Wakaam ay topp suñ ginnaaw. Li ma la waxoon bu njëkk, dañuy dem ba fàtte ñun fa ñu dëkk sax ngir Wakaam gi ñu yeewoo. Parce que tey mën nañ ne Saar fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, mais pour l'instant nii parce que li ci ëpp Wakaam lañ koy dundee. Xew moo nu fay yóbbu li ci ëpp, muy wu neex wa muy wu naqari wa, wala ñu gëj fa dem, ñu dem fa ni siyaare leen. Kon tey mën na ne Wakaam lañ dëkk instant bi nii. Waa Wakaam nañ génn jàppale ñu ñun mbëri Wakaam. Yeneen mbëri da ngay gis ko ci kii ñu yëkkati xaalis bu bari may la ko. Pourquoi loolu ñun mbëri Wakaam mënuñ ko am te ay maire nekk fi? Nañu jàppale te
Mais tey loolu xam nga tey ji, xam nga loolu tey ji yow yaa mën a taxaw kaas ka, parce que fii nga dëkk, fii nga juddoo, fii nga màggee, comme yow yaa taxaw waxal nga taxaw jàkkaarloo tey.
Waaw, moom laay wax nii, Di woo ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ ñoo jàppale ñun bëri Wakaam, ku ci mel ni maire muy Aziz. Nan ñu ñëw jàppale, xam ne ñun ay doomi Wakaam lan. Amuñu fenn fu dul Wakaam. Waaw, muy bàccali ñoom ñi toog ak ñi toogul, ay Massamba ñoom gars yëpp bàyyi ñu kenn, nañ ñëw jàppale ñu, xam ne ñun ay doomi Wakaam lan. Képp ku bëgg a jàppale Tidiane muy keneen ak keneen, ngeen ñëw jàppale ñu. Ñun amuñu dara lu dul Wakaam. Waaw, mais nag taxul ñu jooy ko benn côté, parce que Baye Fall yi ma lay wax nii du ma taay di ko wax, muy préparation yi muy lépp. Ñii dañuy taal seeni oto di ma yóbbu ci sëriñ, dem yëkkati seen xaalis def ko ci. Ñii taal oto ñu dem ci sëriñ comme noonu, ñu jëlaat seen xaalis def ko ci. Ay taximan la, taximan xam nga ni mu tiite. Bu la doon may ngay jéggi nii sax ba du sóoraale ko. Boo gaawee mu fiir la. Kon tey bu ànd ak yow yëkkati xaalisam def ko ci yow ak jël otoom dem ba dëkk ba, kooku boo ko santul gore woo. Muy gars yi may àndal nii seetaanun ma benn yoon. Barke Serigne Touba.
Mais xam nga tey ji wax nga sa biir wax, maanaam moo ñu lay jàppale taximaan yeex ñoom Seex moom mention spéciale moom maa ngi ko tuddee.
Kooku moom aw ma lu lenn lu ma koy wax, dama koy bàyyi.
Teel a xëy guddee wàcc, teel a xëy guddee wàcc Mais tey jii wax nga léegi sa biir wax, yaa ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo lay jàppale di jël seen oto duy si essence ànd ak yow si àll bi fu ne.
laa fay mu fayal ñu ko.
Ñooñu tey li leen di fayee tey jii mën nga dugg si géew, arbitre sifflé, nga def li nga war a def jóg. Tey jii sànq bi may dugg si jot naa quelques interviews, am na benn jaaykatu café sax bu ma jot, mu soxna Asu Seen, mu wax si yow wax ju daw yaram, mu ne Tidiane nekkinam fii doon na lu ñu neex, respecté nañu, yëg nañu, xam na ñooy kan, ñoom ñëpp benn kàddu. Tey bu fekkoon tey ji da nga nekk fii di jéem a jaay yoo xam ne tey ji maanaam nekkul di ñoddi ak star, ñoom tamit kenn moomu leen, parce que tey jii bu ñoom boo leen doon jaay loo xam ne tey ji maanaam nekkul, dañuy jël seen doom, seen doom bu bëggee dem seetaani Tidiane dañ naan ko eh toogal fii, parce que kooku amuñoo moom benn affaire. Lépp lu la may, lépp lu la waay mën a wax, boo amul ñaari ngërëmu waajur demal nga toog, parce que képp ku la sa yaay ñaanalul, bu la sa yaay ñaanal rek def na, sa yaay bu la ñaanalee, képp ku la ñaanalul rek def na safaan ba. Ba tax na tey jii ñu ngi leen koy ñaanal ngeen uti ji ngërëmal waajur, parce que tey jii am na benn baat bu ñuy faral di nga wax, mu ne boo bëggee maanaam boo bëggee soo bëggee sarax dëgg, saraxu baat loolu dëgg da nga koy jox mbër. Moo ne tey jii wax joo xam ne tey jii en tant que mbër tey da nga koy dundee tey jii ngay wax loolu.
Waaw, loolu mënut a ñàkk parce que ñun ñoo koy wone, mais du ñaa du caaganu mbër yëpp la. Man de man personnel laay wax de, barke Serigne Saliou Mbacke, bu ma taxawoon tey ci Serigne. Serigne bi ma sukk jébbalu laa wax, avant ma fay dem damaa tàggu sama yaay. Parce que man moom laa gëm.
Parce que sa yaay mooy lépp.
Man mooy sama lépp.
Yaay mooy lépp.
Su ma gisee koy foyee yaayam sax, barke Serigne Touba ju ma la cër man.
Déet. Bu ko sa jox cër, seetaan nga mu dem.
Parce que man loolu li ma gëm laay wax.
Sa yaay boo ko nee nii gis ka rek.
Barke Serigne Touba.
Képp ku fi toroxal yaayam doo am dara.
Man bu may reyante, bu may reyante barki démb bi may départ ci suba teel gi damaa jooy. Ndax dama ko woo mu wax ma wax bu daw yaram.
Muy wax ban?
Yéen ñaar ñëpp doomi jàmbur ngeen, suñ borom mooy maye. Mais man dama lay ñaanal yal na la yàlla may ndam, mais leneen lu ci am santal suñ borom nga ñibbisi. Barke Serigne Touba. Bi may jooy te yu ma ko. Parce que man dafa sori ci sama xol. Barke Serigne Touba. Te li ma bëgg ci moom su ma ko deful rek bu ma dee du ma tàlli. Barke Serigne Touba dama ko bëgg a teral ba mu xam ne teral naa ko. Te ci làmb laa ko yaakaar, kon nan ñëw jàppale ñu. Nan ñëw jàppale ñu. Fekk defaruma kër, jël caabi jox ko, ne ko yaay lii yaa ko moom. Barke Serigne Touba ba ma dee du ma tàlli. Wallaay wala sim te yéene naa ko lépp loolu. Chaque jour nag it maa ngi koy tàllal samay loxo. Te li may wax chaque jour ci laay dox. Ak lu mën a am jël fexeel ba respecté juróomi waxtu yi. Jël julli di ñaan. Te maa ngi ñaan suñ borom mu gën ma dooleel ci lool. Daanaa ko fooye nag. Léegi mu julli, léeg-léeg du ma julli. Mais ba mu toogee ñaax ma ci lool ba léegi, wallaay wala sim ak lu mu am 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 su ma paree dinaa ko fay. Kon loolu dama ciy santaat bu baax a baax a baax te di ko ñaanal suñ borom guddalu fanam waral ay cëram moo sam papa.
Xam naa da ngay teg foofu sa baaraam ñu dem rési ñëw.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi ma.
Soxna si loo ne?
Maa ngi fi.
Tur bi nan?
Fatou Ndiir.
Fatou?
Fatou Ndiir.
Fatou Ndir.
Waaw.
Ma Ndiri Diallo.
Ah.
Ma Ndiri Diallo, ma Ndiri Faboy.
Waa, gis nga. Maa ngi fi.
Lu waral sa teewaay?
Tidiane Faye.
Tidiane Faye rek moo waral sa teewaay.
Waaw, parce que Tidiane baax na, yaru na, am na yëg-yëg ci nit, am na yërmande tamit ci doomu aadama, mën naa jàppale tamit nit. Ah, ñun daal moo ñu taxal ñu teew fii daal.
Mais Tidiane nekkinam fii tey si Wakaam nan la?
Ah, nekkinam en tout cas dina man daal mënumaa wax si moom lu bëri daal ma.
Am sa xol moo tooy.
Waaw.
Soxna si loo ne?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Ndey la.
Ndey nan?
Njaay.
Ndey Njaay. Njaay nu bëgg ab ceeb wala mburu?
Njaay nu bëgg ceeb, waaw.
Tey lu waral sa teewaay fii?
Ah, xanaa ñëw rek. Sunu mag, sunu xarit, sunu dëkkandoo bu baax, sunu mag, sunu xarit, sunu dëkkandoo bu baax di Tidiane Faye. Bëgg ñëpp, bëgg ay mbokkam tamit. Waaw, ñun moom ay doomu nijaayam la, mais luñ ko ñaanal mu daan koy ñaanal kaw ca kanam rek, mu dem ba nekk roi des arènes. Loolu daal lan xam si moom, baax na yaatu.
Wax nga léegi sa biir wax nga ne doomu nijaayam.
Waaw.
Maanaam am na lu woykat bi di wax, mu ne doomu nijaay de mbokk bu amee dina may, bu amul.
Balaak la mu yor te yéene la ko. Waaw, te moom daf ñuy jox, dina jot liir.
Daf lay jox.
Waaw, dina wax ju neex, ñuy kaf di fa di ree.
Mais est-ce que Tidiane am na gel?
Tidiane man maay gelam.
Yow yaay gelam?
Maay gelam.
Ah, te jaaykatu kafe bi ne Tidiane amul dara.
Tidiane man maay gelam.
Léegi lan ngay wax jaaykatu kafe bi?
Eh, te yaa ko fuga bi, bàyyi li ngay wax waaye. Tidiane sama gar far la.
Ah. Tidiane ko bëgg a may fële kenn yof.
Ii, kon ma gaañ ko.
Kooku day xeex.
Xeex, maa ko dàq xeex.
Kon tegal foofu sa
Waaw, maa lay ziar, di rafetlu seen teewaay fii, di sant mboolem ku nekk si koñ bi, muy mag, xale, góor, jigéen. Di leen sant bu baax a baax, ndax mbër yi bëri nañ fi te ngeen ñëw seet si Tidiane, kon loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax. Li ñuy wax ci moom nag bëri na bëriwul, ndax yaakaar naa ñun lu ñu wax ci moom rek lu nekk ci moom la, ndax ñoo bokk ndey ak baay, moo topp si ñun. Kon loolu luñ ci wax rek xam nañ ko. Muy xale bu neex a yor, xale bu am respect ci nit, ndax yaakaar naa respect paasewul kii sa mag amut lenn looy def te yëgu ko. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax, di ko sant suñuy waajur it, ndax ñooñu ci yar ñemewu ñoo def lenn lu kilifa yëgul. Kon bu ko defee dafa topp ci ñooñu. Waa alhamdulilah, tey bu duggee ci làmb man maa tax, ndax dafa fekk may bëre, mu gis ko mu neex ko. Bi mu ciy dugg it ñëw na ma ne ma carrément dama ci bëgg a dugg, ma ne ko ah lii de foofu góor la, kon boo ciy dugg man mi ci nekk duma la ko tere.
Mais foofu góor yow la moo tax nga génn si?
Waaw, man dara taxul ma génn ci. Li tax ma génn ci mooy man maay taaw, man maay sun taawu kër, te làmb dafa fiir, tey dafa laaj jàppale bu bëri, en même temps dafa laaj temps, man aw ma temps, loolu rek la, mais du dara, du ñàkk a mën, du doole ji, du fit wi, du leneen.
Mais yaa Tidiane ku dàq bëre?
Waaw, dama ko koy jox pour l'instant, mais loolu ñii ñoo koy découvrir. Pour l'instant nii dama ko koy jox.
Danga ko koy jox.
Waaw, man sama wàll bopp man maa koy jox.
Kon bàyyi ma jàll dem seen soxna yi wax.
Waaw, amul benn problème, waaw.
Yàlla ñoo lay ñaan Tidiane jël ndam bi. Owe owe Yàlla ñoo lay ñaan Tidiane jël ndam bi.
Owe owe
Owe owe, buur Yàlla ñoo ngi lay ñaan Tijaan di jël ndam yee yàlla na ci sax.
Aca aca.
Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Aca Yves, gis nga dem nañ fi nga xamante ne mooy Russie, ñëwaat fii nga xamante ne mooy Wakaam ba léegi di waxtaan ak ki nga xam ne mooy Tidiane Faye numéro 2. Tidiane, Gis nga supporter léegi way nañ benn way bu daw yaram, ñu ne oowee oowee bur Yàlla ñu ngi lay ñaan Tidiane jël ndam ni. Loolu moment bi ngay nekk stade préparation son combat bi, moment bi ñu naan kay sëgg foofu ban yëg-yëg nga am ak la supporter di woyal?
Waaw, foofu dañu santaat Yàlla bu baax a baax. Foofu moom wax dëgg fa Yàlla, bu arbitre bi waaj a soufflé ban woyal ma ko, damay nekkaat beneen Tidiane. Gaynde laay deenati.
Maanaam da ngay xabtalu.
Barki Serigne Touba, damay ñëw ba ci ñoom di saaga sax te du ma ko tey, ndax boobu deret ji mooy circulé. Man bu ma nekkee nii à l'aise nii garaawul quoi, man nga ma yab, mais bu arbitre tekkee loxoom doo ma yab. Beneen Tidiane mooy nekk, comme la ma la waxoon bi ma invité rek. Tidiane Faye boo ko rombee ci mbedd ma mooy lool.
Maanaam miikar la.
Waaw, day dox nii rek. Baay Faal gi lay dund. Mais bu takkee jaaj yi changement day am moom. Day nekk beneen Tidiane Faye. Waaw.
Mais tey jii liñ bëgg a xam, est-ce que tey mën nga ñu may benn njug mu saf moo xam ne say supporter dañ ciy ànd ak yow?
Waaw, loolu yomb na, parce que ñun loolu la ñuy dund.
Acca bismillah, acca.
Mais bala ñu ciy dem damay nuyu sama mag bële muy Soxna Sala. Day sonn ci man.
Day jàpp si combat bi.
Barke Serigne Touba, day kenn ci man. Wallaay wala sim fii ci Wakaam ma nekk nii, man moo fi sama yaay. Ñëw maa def dara te tàgguwuma ko. Te lu ma def tey ji ak lu ma ko bëgg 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 bëgg, mu ne ma bu ko def, barke maam Seera Fall dama koy bàyyi. Wallaay wala sim mën naa ne cër bi ma ko jox sax, wallaay wala sim sama yaay am na lu mu ci dese. Parce que tey jii dama koo dénk, dane ma yaa fa nekk, moo nga fa, sa maga nga fa, mais kii dee ko tàggu looy def. Ma jël ko def ko sama yaay, defuma ko mag, sama yaay laa ko def. Lu may dugg lu nekk dinaa ko tàggu itam. Samedi fii la gont ànd ak xale yi dem ba Asalem Castor dem duggi. 21 heures 22 heures lañ fi ñëw, xëyaat 6 heures du matin ñëwaat fii, nekk ci togg yi di dugg ak a génn. Xam nga li ci préparation mbër, nga xam ne ay saari mel ni Socé Mané buñ fi ñëwee lekk rek la ñuy def. Waaw, ñooñ boo toggul lu bari mooy lool.
Baadu ceeb bee neex, xam nga maanaam ndugam kaso dafa riis.
Non, wax dëgg fa Yàlla, ñun moom ni suñu bëree di neexee ni la suñu ceeb di neexee.
Kaso moom ndugam fa dafa riis.
Wax dëgg fa Yàlla, ceeb bi moom ni bëre bi di neexee ni la ceeb bi di neexee, parce que Yàlla dafa def ma yor jeeg yu mën a togg.
Ah, mais defal nanga, dégg naa waa Wakaam mën nañoo togg de,
Laa ilaha illallah, Wakaam nga wax de.
mën nañoo togg.
Boo ko teeloon na wax léegi tegal nañ la cin bu yàgg, boo ko lekkee rek toxu si.
Saa man sama ceeb yombul de, man defal nanga, saa man sama ceeb yombul de.
Barke Seera Faal, boo ko lekkee toxu si. Moo tax keroog ma ne la da ngaa waroon a ñëw ci bis bi. Boo ñëwoon ci bis bi da ngay toxal télé bi Wakaam, ndax dootoo am temps pour toog foofu.
Ah, maanaam ceeb bee neex daal.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ñoom ñi neen ci togg yëpp yëpp yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu teg ko ci loxoom.
Waa waañ wi.
Du ma fàtte di santaat ku mel ni Malick Diouf. Malick Diouf, waaw, kooku day kenn ci ñun. Dernier moment lan ko woo, mu yëkkati xaalis bu bari may ñu ko. Kon kooku du ñu tàyyi di ko sant, di ko ñaanal suñ borom. Lim man ren Yàlla na déwén mu man lu raw lool, ba bu ñu déparé tey ji lu di billet mbala kaar mbala di kaar, mu yëkkati ko def ko ci, ba bu boobaa bis bi ñun dootuñ ci def dara lu dem bëri ji. Jàpp fay comme noonu dinañ ko waxaat. Moom itam dañoo may xaalis bu bari. Suñu waa dëkk moom du ma tàyyi di ko wax. Chaque jour ñu ngi ñuy ñaanal.
Boobu ba léegi yaa ngi naan ay xaalis yu bëri, mbaa may ñu la 300 ngay yaawi
Même bu dee 200 tey jii sax man dama koy baril, parce que am na ñu yor ay milliards yéene ñu la fukki dërëm.
te defuñu ko sax.
Kon tey bu dee fukki dërëm yin ma may sax man dama koo naw, ndax lan may may man naa am yor naa ko, mbala ñi sës ci man yor nañ ko. Mais da ngay xam xaalis ni mu mel ci xol, ku ko mën a yëkkati di ko joxe rek ak nu mu mën di toll, sant ko gërëm ko. Waaw, kon dañ koy sant bu baax a baax di ko gërëm, di ñaanal ñëpp nag itam. Waaw,
Mais may ñu si njóog bi say supporter ànd see yow.
yaa koy tëgg ah?
Acca tëggal gars yi, ku si mën a tëgg yéen, ku mën a tëgg.
Tëggal ma rek. Non, yow yaay tëgg. Boo ko tëggee
Ana Socé Mané, Socé Mané tëggal.
Baay Faal bi na yëngu mu gaaw.
Socé Mané ñëwal jege si, kay jege si. Sa waay yow jogal, yow moom bësoo atte woo kuy xeex, jogal
Waaw waaw, du yoon de, champion bi jege sil fii wàcce ko loolu kay.
jogal. Yow bësoo atte woo kuy xeex. Socé Mané ñëwal fii. Socé Mané ndaanaan bu mag, acca tëggal ko mu njuug. Yéen nag supporters yi ngeen ànd see moom, supporters yi ànd leen ak Tidiane ci bés bi.
Waaw, champion aja.
Aja Socé Mané tëggal. Waaw de tëggal rek, boo jógee ànd man mi dama jógee entraînement
Non, mënta ñàkk, mënta ñàkk.
am. Socé Mané tëggal, tëggal rek moom mu njuug, yéen ngay ànd see moom. Aca Socé looy xaar?
Baal ma tëggal ko sama bopp.
Aca tëggal nga fi. Loolu neex na, jaajëf. Mu mel ne gis nga ki nga xam ne tey jii mooy Socé Mané, doon sa doomu ndey, ñëw bokkoo bés bi, njuuf fi njuuf lu am solo. Socé Mané sa delloo na ma arène nationale ba. Mu mel ni keroog li ma la tey daal dabu naa ko fii.
Waaw, kii day kenn ci man. Nekk sama doomu ndey. Bokk ci ñi may jàppale encore. Yaa ngi dégg? Parce que dernier réglage yu mujj yi dama yóbbu sal di ma teg lu metti. Yaa ngi dégg? Da koy def ba pare xam ne kii lii muy def nii machine rek a ko attan. Mu xamal ko boppam. Mais danaan ma day àgg. Lam bëggoon ci man nag suñ borom def na ko. Mooy kattan ga am nañ ko ba biir ñëwee mu yomb. Kon du ma taay di ko wax. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di ko ñaanal Yàlla. Suñ borom defal ko combat. Te may ko ci ndam. Di la wax ne kii borom baax dëgg ngi. Li ma la wax léegi laa lay waxaat rek. Caatu Ngewel. Man Tidiane Faye maa lay wax nga jël sama doomu ndey ci Socé Mané. Soo ko jëlul ren nag day gën a metti ci yow. Nee naa ko mu bàyyi xeex bi, dooreetul. Day jàpp rek mu jeex. Gaa yaa ngi nii, dama bëgg ngeen tàccul ma Socé Mané sama doomu ndey. Waaw, champion baa ngi nii, kenn la ci man. Barke Serigne Touba.
Joxal ma Socé Mané.
Dooreetul de léegi, léegi dooreetul.
Léegi dooreetul. Socé Mané, dégg nga sa doomu ndey lu mu wax.
Waaw.
Mu yëkkee ay baatu témoignage teg ko sa kaw. Mu war na tey ji làmb fo ak ree la. Tey nga ñëw bokk ak moom bés bi. Mu mel ni keroog la fin fii rate naa ko, waaye xam naa ne xumboon na. Nga ànd see moom, wax na ko léegi si biir waxam. Mu ne nga teg kay coono yu métti. Dem na sa ba naan Socé Mané est-ce que dafa bëgg jël sama bakkan. Mais loolu yëpp yaakaar naa tey ji lii nga ko bëgg doon mu ngi doon ndam li nga doon. Ana lan ngay wax foofu?
Waaw, ginnaaw boobu dañuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant waa Wakaam gépp nag, ndax bés bi ñoom ñëpp teew nañ ci. Ak tout le moment ñun ñëpp ñëw na wax dëgg Yàlla. Wàllu entraînement bi moom Yàlla mi ñu ci mu xam na ko, bi ñuy génn xam naa ne dina daan incha allah bu ci Yàlla àndee. Loolu laa ko doon gëm la, ndax loolu dafa da koo daj saal. Waaw, xam naa ne dina daan incha allah.
Tey mu ne Socé Mané ku ko xam di champion bu mag yàgg si làmb. Socé Mané mu mel ñu dem quelques instants gisatuñ ko, déggatuñu. Ñi naan Socé Mané dafa bàyyi làmb, ñi naan Socé Mané dafa lëlu, ñi naan Socé Mané maanaam xelam génn na si làmb. Tey jii est-ce que mën nga ñu wax ne dajamam lu waral tardement bi si làmb?
Waaw, problème mu adversaire la nag. Waaw, ndax adversaire bu ñu seeti Yàlla mi ñu tiim xam na ko ne bu ma ak Yàlla bu ma àgg sama kër moom mu delloo avance bi. Benn ci caatu ngeel moomu jox nañ ko sama adversaire sama combat mu daw. Ak Clément Sour benn. Soq de jox nañ ko sama combat mu bañ moom tamit ak général de bu Fass ñoom ñëpp ku ci ne seeti nan la. Mën a séeram moo njëkk a bañ ne ko kooku ay combat am da yàgg day métti bu ko jël. Wallahi na asim Yàlla rek a tax may wax. Billaahi. Loolu doo nga am sama tardement ma damaa dem sax ba ne damay bàyyi làmb ginnaaw samay ginnaaw mbëri ndaw yi ñooy dawante seen biir kon mbëri mag yi comme ñoonu lañ leen nan la ni def. Waaw, loolu doo nga tax affaire yi ne tekk nii.
Tey mu mel ni ki nga xam ne mooy Socé Mané Zo Technique mu doon combat bu neex. Est-ce que tey pare nga pour affronter ki nga xam ne mooy Zo Technique? Gis nga barki Demba Ndiaye ni mu bëree ki nga xam ne mooy Albouri, Yàlla def combat bi jeexee si décision arbitrage, dóor na ko mu dem ardo, mu dóor ko mu dem ardo, Yàlla def lamba ji mujjee arrêté ñu jox ki nga xam ne mooy Albouri combat bi. Est-ce que tey jii pare nga pour taral ki nga xam ne loxo mooy Albouri?
Waaw, Issa bi bañ moom benn mbër. Wallahi asim ku ñëw ma bëre yow. Ku ñëw ma bëre yow, muy sooting noo muy ku mën di doon rek pare naa pour bëre yow.
Ndax man woo ko am damaa soxla fi mu ne nii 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 nii. Damay génn sax nit ñi naan waa mbër léegi lu ko maanaam combat yi damay am complexe sax, barke Serigne Sa, xamul lu ma leen di wax fi mu ne nii. Ndax gis naa ne ma def ay dynamique de victoire yu am solo. Dig bi jàggu ñu ne tekk gisatul ma, loolu moo leen jaaxal ba ku ma dajeel nga commencé am loolu si ki sàkk ci man.
Mais sa combat diggante Papa Boy Djiné tamit, loolu tamit lamb soxla na ko, lamb yaakaar na. Est-ce que pare nga pour affronter Papa Boy Djiné?
Moom seeti nañ ko mu bañ. Assane Ndiaye moo ko njëkk a dox mu bañ, wallaahi asim.
Mais Socé Mané, est-ce que du yow li ngay dóoree, dóor bi nag ngay wàññi, parce que yow doo fi nekk di dóoree ñu lay jox tamit, est-ce que jotul tey nga wàññi dóore bi tuuti? Ndax ñoom ñu ñemeñ
moom boo bëggee dégg-dëgg man gars yi deen ma gaañ. Ndax dinaa bàyyi bëre, ndax dinaa bàyyi xeex, ndax ñu man maa bëreeg man. Wallaahi.
Est-ce que loolu yomb na? Parce que toog fi rek féef mi ëpp la nga naan bàyyi naa dóor ak yooyu tamit, est-ce que du da nga bëgg a otal gars yi pour ñu ñëw?
Moo xaw a sooxi sama làmb tuuti, ndax xeex bi Yàlla xam ne moo tax sama làmb sooxi, moo tax gars yi kenn ñemewu maa jël fi mu ne nii nii nii.
Te yaa ngi si ñaati victoire?
Man maa ngi ci 3 victoires.
3 combats, 3 victoires.
Non, 8 combats.
8 combats nga am.
Waaw.
3 victoires nga am.
Waaw, 3 défaites, 2 matchs nuls.
Mu nekk combat bu mu nekk espoir bu am solo tamit. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla tey wane nga fi yëfi champion, parce que ñëw nga dund ak sa doomu ndey mu nga xamante ji bokk nga moom bés bi ba Yàlla def li nga xamante ji mooy ndam. Tey ji joxam na ki nga xamante ji moom micro mooy Tidiane Faye.
Waaw.
Aca Tidiane.
Waaw, damay dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di jaajëfal mbër, di ko wax ne bul toog benn yoon di xalaat a bàyyi làmb, parce que dafa am ñu topp sa ginnaaw ñu la yaakaar. Da nga bokk ci làmb, demagul fenn foo xamante ni mën nay toog di xalaat loolu. Gars yi dinañ ko jël. Nee naa ko mu bàyyi dóore yi, mais feeg moo ngi dóore dootul bëree, parce que gars yi lu nooy la ñuy wër. Mais instant bi nii bàyyi na dóore yi. Ñooñu wax ñëpp, Yàlla xam ne ne maa la koy seedeel. Kun ci seeti danaan ma mbër mu naa ma ne ko ñu ngi dox sama combat kii. Ba ci général boobu man bi may am na benn booy sama premier combat bi am war na am le 11 décembre, maa war na bëreeg caatu faas problème la. Foofu laa ko fekk ne ko boo ko jëlul day gën a metti. Barke Serigne Touba lii laa ko wax, su fekkee ne da nga ko ragal nag ma daan booy bi nga jël ma. Far combat ba yàqu. Bon ko waxee itam dafa yàqu. Parce que tey jii lu nooy la gars yi di wër, te jamono jii dama yaakaar ne ruq bu sedd amul fenn. Foo yaakaar ne dafa nooy rek yaa ngi nax sa bopp. Di la wax ne mbër fi nga teg sa tànk foofu la. Am naa mbégte bu baax a baax ci yow, barke Seera Fall, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Waaw.
Xam nga tey lii woykat bi di way naan bàyyi leen di tëkku mbër, suñu doxee suñu combat nga bañ, defuma la mbër, mbër dëgg daal day bëri. Tey mbër yi tey jii yéen a mën a mayante xaalis, parce que mbër mu ne mooy sa trésor morom mbër yu ne, parce que tey jii bu ngeen bëriwul tamit di ngeen dem jëm defe ji leneen. Ay xale ngeen tey jii war ngeen mën a bëri te ngeen bàyyi moytu tamit si làmb tey jii dafa bëri, parce que tey jii mënuñu fi nekk rek naan Modou Lo Balla Gaye, Balla Gaye Eumeu Sène, Eumeu Sène Lac de Guiers, te yooyu ko tey jii soxla nañ tey combat espoir. Xam nga tey jii bu ki nga xam ne tey jii mooy Socé Mané, tey jii bu ñu ko boole ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur, combat njëndeem la foofu bu at bi génnee safara gi tàkk nga dem combat bu neex moo tax tey jii tey ñoom war nañ mën a taxaw jox ñi nga xam ne mooy sens bëri xale ya, xale day bëri bëri xale. Tey jii lan ngay wax si loolu?
Waaw, combat boobu combat dàqu ko, mais comme li nga wax rek gars yi ñooy moytoote. Tapha Mbeur boo ko seeree ne ko Socé Mané danaan du ma ko jël. Te Liss Ndiago mi mu jël kii ko gën a baax palmarès fuuf, mais xam na ne foofu nooy na. Tapha Mbeur moo la gënoon a leer ne bu tëddee di nelaw sax Liss mënu ko daan, mais boo ko seetee tey ne ko Socé Mané day bañ. Barke Serigne Touba, nan bàyyi moo doon tey ay xale yu ndaw lan entraîné ba wow koŋŋ bari kattan am ñu topp suñ ginnaaw yaakaar nu. Nan bàyyi mooy doon te bi ñu bëre ci suñ biir, ñun ñoo mën a mayante xaalis. Mais suñ ne Tidiane Faye Socé Mané, Socé Mané jëluma Tidiane Faye dem di wër lu nooy. Nan bàyyi loolu ñun bëri ten jël gaay ñu bëri. Waaw, lamb rek lan yaakaar, yaakaaruñu leneen. Kon buñ fi nekkee di moytonte rek day metti. Am na booy yu ma dégg barki démb itam nag ñu naan ay booy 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 bu dee boo ñu bañ sax di wax, parce que man booy man wax dëgg fa Yàlla du man ak ñoom.
Yéen booy si gil xool caméra bi. Yéen booy.
Waaw Booy am nañ combat, mais ñu ngi wax lu nekk ku ci mel ni Franc, Franc 2, Franc mbër la ñu koy xaw ma.
Franc mbër.
Franc mbër. Moom jarul sax muy jéem a bokk ci liste bi. Parce que man wax dëgg fa Yàlla booy mooy loolu noonu. Instant bi nii ñi ma la wax rek ay caatu fora, yaa ngi dégg. Liss Ndiago nee nga aj nañ ko. Ah, ay trompeur bu Cheikh Mbaba. Ah, yaa ngi dégg. Bébé Julde ñoo bokk journée barki démb dafa daan ma daan Bébé Julde 2. Suñ combat daa ko combat njarndeem la. Mais gars yi koo ci tudd fi mu toll nii mu ne damaa préparé.
Moo tax bëggumay tudd kenn. Mais gars yi nañ ñu jël ñu bëre, ay xale lan te dañoo war a giita ngaas mu neex. Waaw.
Tey jii mën nañu wax ne comme barki Demba Ndiaye jóge nga sa combat tey, est-ce que Tidiane pare na pour takkaat ngémbaam dugg si àll bi dem ñàkkante ak ay morom? Parce que tey jii ñu ngi teg ay 2 millions, 3 millions. Tey est-ce que yaa ngi koy digal ki nga xam ne mooy Socé Mané? Parce que xaar bi yàgg na trop. Est-ce que yaa ngi koy wax muy pour mu dem mbapat di compétir?
Déggoo li ma la wax, bu doon tey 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 jii pare nañ pour dem. Parce que ñun làmb xaaruñu, ñun xaaruñu làmb, làmb ñuy xaar. Dimanche bu jàll rek jeex na. Mbapat moom bu dee côté boobu moom waxuñu ko, ñun dañoo mbapat mbapat ba tas. Moo tax ci biir wax nee naa la léegi bëreeguma. Barke Serigne Saliou Mbacke bëreeguma. Parce que boo xoolee sama trois combats yëpp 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 mën naa leen ne ñaari kale la. Ñaari kale la yoo xamante ni nuroo. Te dictionnaire bi li ci nekk moo bari. Barke Seera Fall bu du ko doon décompté fii ba suba, wóor na Seera Fall kale bu ma jaar bu ma ci jaar ren bu ma ci jaaraat. Damaa bëggoon nga fekk ma contact ñuy contact. Barke Serigne Touba moom mi mën na ma seedeel man sama génération bu may contact ak ñoom sax damay jaaxle. Parce que ponkal yi rek laay tàmm ci contact.
Mu mel ni maanaam wax nga sànq si biir, wax nga sànq si biir contact bi, maanaam loolu yëpp li la ko may mooy dem di mbapat yi. Te tey jii bu dee mbër yow da nga opté ne lamb moom nga def métier, tey foo dégg mbapat da nga war a dem Thiès, Juwaalo, Djiffer, fépp foo dégg mbapat rek da nga war a takk sa ngemba dem, parce que xamante ni loolu nga opté mooy métier. Mais tey doo fi nekk nan benn combat lay bëri si at mi, toog 3 ans, 4 ans, 5 ans doo bëri. Loolu pertement la si mbër, pertement la si xale boo xam ne tey jii mën nañu wax ne espoir la, xale buy doog a yëg. Loolu yaakaar naa da koy indi tardement.
Xam nga tey bu ma nee la man sama tund woowu ma dëkk luur laa fay bëndu, da ngay reetaan. Su naan doon tey ma ñëw ci Socé Mané mi ne ko bundu ma poids léger, yàlla xam damay ree ndax day jàpp ne mbalak la. Barke Serigne Touba te xool ma sama jëmm ji. Tund woowu bari na ci ñoo xamante ni bu ñuy dem làmb dañuy laajte ndax Baye Fall baa nga fa am déet, bu fa nekkee rek mooy loolu. Daje naa fi ay ñoo xamante ni su ma nee yu ni ci làmb ji saagaay ndey yu ne laay dégg. Doomu xaraam ja ñëwati na di wax wax yoo xamante ni mooy loolu. Yaa ngi dégg? Kon tey jii ñun mbapat moom wax dëgg fa yàlla ñun dañoo mbapata mbapata mbapat ba 11. Barke Serigne Touba li des mooy suñuy moroom jël ñu ñu wone suñ bopp. Parce que bëreeguñu dara, commencé guñ nag. Waaw.
Parce que loolu moo def mbër, parce que tey bu fekkoon da nga comme ni ma ko sànq da nga bëree toog lëlu di xaar beneen combat tamit, yaakaar naa loolu du la def mbër.
Waaw, parce que loolu dafa nekk ci deret ji.
Tey jii nga dégg fi ñaari mbër taxaw si géew di luwaatoo, mën nga fay teg lëwal deuxième, troisième, quatrième ba yónnee ceebu njogonoonu sax fi ñe teg.
Lu leer.
Loolu yëpp li ko yóbbee mooy ñàkk a dem mbapat, ñàkk a mbapat moo ko yóbbee parce que compétir ñu.
Lu leer.
Da ngay dem ba xam nga tey jii mën nañ su dee tey jii ku si mel tey Balla Gaye 2 da nga naan gis benn combat ñu ne tey bu doon Balla Gaye numéro 2, tey bu doon Modou Lo jéena mu dem ba tey jii Balla Gaye di bëre ay supporters am génn stade bi, nga war a xam ne lamba moo waxul dëgg rek. Mais ku si mel ni champion Balla Gaye bu doon bëre même foo ko dégg ñaari mbër dañu jàpp ne li ngeen njëkk a wax mooy Balla Gaye 2 ana moom. Moo ne tey jii loolu maanaam as bi maytu ko, mais ñëpp xam ne ndaanaan na, champion na, parce que lu ñu di def 10 ans mu ñëw def ko si 7 ans. Kon Balla Gaye 2 gàcce ngaalama, champion la. Ñu ngi lay ñaanal yàlla prochain combat tamit yàlla na si yàlla defal nga am si ay ndam.
Waaw, parce que man Balla pour ma wax ci sax damay neex. Parce que man dama ko jàppee sax royukaay. Parce que man li muy bëree, man Baye Fall bi dama koo gëm ndax ci laay dund. Man karaw sax bu ma ci jàppee def action. Barke Serigne Touba samay supporter boo déggee ne nee naa nii wóor na Seera Fall jógal la ñuy wax. Parce que xam nañ ki nekkal ndax dañoo mbapat mbapat ba tas contact comme noonu Socé Mané mën nañu seede. Sama premier combat caatu xaar yàlla wallahi wala si ma brin la martu laa dóor fii. Lii lépp a dem. Ma dem école dama ko laxas contact ba pare bi ma ko wonee sama coach Balla dana ma non lii li nga doon contact du lii. Parce que man maa ko bëgg. Am na yenn blessure yoo xamante wallahi wala si dama koy sooxaale gars yi man na ma seede sama combat bi passé blessure laa bëre waale sama gars yi ñu bari mere nan ma ci. Mais man bëgguma di yàq bisu jàmbur moom mii barke Serigne Touba lu bari xam na ko ci. Mais bëgguma yàq bisu jàmbur bis buñ pare ba mu des une semaine nga am ci blessure ma koy jéem a sooxaale ba suñ borom def lim def damay santaat suñ borom bu baax a baax a baax. Xam ne loolu mën doon a ñàkk faw mu am. Barke Serigne Touba. Mais léeg-léeg nga gis ci koo xamante ni day war a dem contact it mooy loolu noonu. Loolu taxul nga nekk mbër, mbër da ngay contact contact ba wow koŋ la ca des.
Contact ba os.
Barke Serigne Saliou Mbacke bu doon contact fii ba fajar Wallaay wala sim du ma sonn. Parce que xes naa ko tàmm te lu mu gën a diis gën ma arrangé. Nee naa la ci biir wax léegi bëreeguñu. Modou Ba topp ñu ba ci kanam, incha Allah Yàlla defal ñu fekkee tal.
Man dinaa ñëw école ba, dinaa ñëw école ba.
Boo ñëwee école ba, boo dëppee di nga yéemu. Soo déggatee ku naan dafa mën a bëri sax, da nga koy wax ne ko wol Tidiane Faye mu jàngal la. Barke Serigne Touba.
Tey jii mën nañu xam ne tey jii maanaam champion bi nga xam ne tey jii mën nañu wax ne tey jii mooy seen tête de file di Double Moteur. Barki Dembo Ndiaye diggante ma Coens, Yàlla def mu ñàkk décision arbitrage. Tey jii mën nga ñu wax ne tey jii Double Moteur si la ne tey jii maanaam?
Waa Double mu ngi ci entraînement yi. Parce que combat bi yëpp wax dëgg fa Yàlla ci moom lañ ko pare li ci ëpp. Waaw, mu ngi ñëw foofu di ñu dooleel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, li mu jógee nag neexul ñun waa écurie ba, mais nag it Yàlla mooy jël décision, suñ borom moo ko xañ. Di ko ñaanal Yàlla mu yem foofu. Parce que ñun itam waxu dëgg amul kenn ku dul référence ku dul moom. Moom la fa Yàlla jiital, ñun ñu topp ci ginnaawam. Te wax dëgg fa Yàlla itam day sonn ci suñuy bis bu baax. Bërki démb stade lan daje, day sonn ci ñun bu baax a baax. Gunge ñu ba suñ borom defal ñu ndam. Waaw, di ko ñaanal suñ borom affaire am mu yem foofu. Bu amaatee combat suñ borom may ko ay ndami ndami ndam. Parce que mooy suñu sax ñun. Waaw, wax dëgg fa Yàlla jàmbaar la ci ñun ku ci mel ni moom. Waaw, ak ay Mbay Balla Gaye, gars yi yëpp dañuy sonn ci ñun. Mamadi Diouf, ah, ay Caatu Rëbës, gars yi yëpp daal wax dëgg fa Yàlla dañuy jàpp nañ ci contact yi bu baax a baax a baax. Parce que contact mooy làmb te jàpp nañ ci bu baax a baax. Ku mel ni Tente encore, xam nga mënoo ñàkk a tuddi tur parce que dafa am ñoo xamante ni dañu gën a yéene ci yow. Écurie ba ñëpp la yéene, mais dafa am ñu la gën a yéene ñoo xamante ni bu ñuy contact ak yow tey wóor na Seera Fall da ngay yow yaay bëgg a bàyyi, mais ñoom duñ bëgg a bàyyi.
Bien sûr.
Kon ñooñu mënuñu ñàkk a tudd seeni tur. Barke Serigne Touba jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Mais du ma taay di waxaat ñi am combat foofu, Yàlla na leen suñ borom defal ndam. Requin dafa war a bëri dimanche. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu baax a baax a baax. Oui.
Ñoom Requin, ñoom Siteu, ñoom Kële.
Ñoom Caatu Rëbës.
Ñoom Caatu Rëbës moom Siteu bu Ngor la.
Waaw, moog Siteu bu Ngor.
Mais loolu combat la de.
Waaw, combat la comme combat yi rek.
Combat xale la.
Combat xale la, mais Caatu Rëbës moom wax dëgg fa Yàlla pour l'instant nii moom man li ma gis ci moom am naa ci moom confiance bu baax a baax. Dama koy ñaanal suñ borom defal ko ndam. Mooy premier grand combat am.
Mu doon ñaari xale yu am tur si làmb, muy Caatu Rëbës sax Siteu bu Ngor.
Waaw, loolu moom am na moom. Siteu bu Ngor itam wax dëgg fa Yàlla, ñàkk a bokk ak moom écurie du tax ma ci wax lu ñaaw, champion la. Parce que ay champion la fi daan. Tey combat am tout le temps mooy li Socé Mané wax léegi rek, ay combat am wax dëgg fa Yàlla da koy jox akam ba mat sëkk. Combat bu mu bëree wax dëgg fa amateur yi duñ ko mere, supporter am duñ ko mere. Kon kooku gàcce ngalaama, mais damay ñaanal Caatu Rëbës Yàlla may ko ndam rek. Lu gaaw te sedd ci kàttanu Yàlla.
Xam naa ñu ngi may signalé li ñu amoon si temps bariwul. Xam naa dama lay bàyyi nga tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo rek, nga gërëm ñi la war a gërëm, sant ñi nga war a sant, ñi la jàppale si combat bi yëpp nga taxaw gërëm leen fii.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di santaat suñu yaay, di dellu santaat su di jaajëfal suñu papa, di gërëmaat suñu sëriñ bu baax a baax a baax. Waaw, su loolu passé fans club bi maa ngi béggee gaa yëpp di leen wax ne man kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Soxna yi ñu doon toggal encore maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, jàpp nañ ci. Kër gi ñu dëkk itam muy góor muy jigéen ñëpp jàpp nañ ci. Waa koñ bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax encore. Sama baay Faal bi moom du ma taay di ko wax parce que mook Pa Moussa fépp bu sëriñ nekk rek bu may ñaanal ñoom ñoo fay teg seen tànk, yi ci des ñun ñooy ànd. Mbaye Ndiaye du ma taay di ko tudd moom itam, Cheikh Fall, Alaaji Fall, ku ci mel ni Laay Ngom. Gars yi daal boo limee daal di nga juum, mais képp kuy béggee Tidiane Faye maa ngi lay béggee lu bare bari. Sama mag Salandong encore maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax a baax. Soxna yi toog ku ci mel ni Yacine Adama, waaw, ku mel ni kooku Adama sama soxna la. Waaw, mooy yaay Fall bi toog ne leen mooy sama soxna.
Ñun de yaa koy jël loolu la waxoon.
Waaw, man maay soxna, maay borom këram. Waaw, am naa soxna de.
Am nga soxna.
Barke Serap Fall. Booy bu rafet bële.
Boobu ñaa wala booy
Booy jógal mu gis la yow. Booy bu naaj bële. Maa ko moom.
Na jóg.
Teewul tarkindaay fu ma leen tee mu metti.
Na jóg.
Jógal mu gis la yow, tarkindaay xool la mu ngi nële. Mooy booy bu mool ba ngay gis nële, man maa ko moom.
Déet, moolul si man de parce que gisuma ko.
Da nga bëgg mu ñëw ba fi soxna, mais tarkindaay fu ñu leen jàppee day metti. Yaa ngi dégg? Moo ngi nii, kii mooy sama ajana, moo ngi nii. Gis nga ko, bul weeru de Modou, eh. Waaw kay, waaw, noonu lay demee.
Bul tax Tidiane dañ dama fii di ma koj fii.
Yaa ngi dégg? Xam nga li ci soxnaay mbër metti na trop bu amee combat mooy loolu noonu.
Yow looy mën ni ku ne si réception nii.
Yaa ngi dégg ah?
Bu nekkee ci combat mooy loolu noonu day tar torop te wax dëgg fa yàlla dama muñal na ma, déggal na ma, xam nga. Kon tey cant ak ngërëm mënta ñàkk.
Aca Adama.
Ak kee nga xam ne mooy magam mooy ami. Yaa ngi dégg, mënuñ ko ñàkk a gërëm ak borom këram sama grand mor ba, xam nga. Gars yi daal fi mu toll nii boo limee di nga juum, mais mbaa da nga doon matal. Wakaam itam maa ngi bége gaa yëpp di ziare ñëpp. Yaa ngi dégg, li ci mel ni mbër yëpp, ku mel ni Samba Cissé imposé, Ibou Diola, xam nga. Socé Mané comme noonu dama koy santaat bu baax a baax a baax parce que jàppale ma. Su ma waxee ba bàyyi te tudd ma seex gorew ma. Teel a xëy.
Mooy teel a xëy guddee wàcc.
Yaa koy wax chaque jour.
Borom mburu yu neex yi.
Baye Fall dëgg a ngi nii.
Ab waa Seck new fi.
Barke Seera Fall, Baye Fall dëgg a ngi.
Ku sant Seck nekku fi.
Assane Ndoye ki nga xam ne moo saal bi ñu entraîné moo ma jox daal yi démb ak ay seet yu bari. Yaa ngi dégg, ku la defal lii wax dëgg fa yàlla desee loo dara. Bégee naa ko bu baax a baax ak ku ci mel ni Tons. Waaw, moom it day sonn ci sama jëf bu baax ndax dama yóbbu entraînement di ma teg lu metti su fi Socé Mané newul moo fi nekk. Kon tey jii gaa jaay mënuma leen a ñàkk a jaajëfal waa saal ba ñëpp daal, bégee naa ñëpp ñëpp ñëpp. Saliou encore.
Yaa ngi koy def ngërëmu mbër de.
Waaw Saliou.
Togo plateau de.
Mais fii maa ko moom moo tax.
Fii du arène nationale ba.
Fii maa ko moom, sama koñ nga ñëw. Mënta ñàkk, maa xew la tey.
Léegi sant nga ñi nga war a sant.
Non, des na des na des na. Non, may ma santaguma sama waa dëkk. Muy Saar ga ma dëkk. Gars yi dañuy sonn ci man, barki Serigne Touba. Xaalis bu bari lan ma may ci combat bi. Wallaay wala asim jàppale ma côté bépp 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 bépp. Waaw, bu ma waxee ba pare tudd ma sama waa jële sama taximan bi Baye Fall bi seex. Moom laa àndaloon ba ma invité. Baye Fall a ngi noonu, ku baax a ngoogu, barki Serigne Touba. Taalibe Baye Karim. Kon tey jii gars yëpp daal maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waa koñ bi itam maa ngi leen di jégalu bu baax parce que bii passé ni bur bi bari na lool lool lool. Mais teewul ñun nangul ñu ko bàyyi ñu ko fi. Sama tons mi du ma ko bàyyi di dim tons sayer. Gis nga ko mu ngi nii boobu ba léegi mu ngi toog fii. Su ko neexoon mu ne ay xale lan xam nga. Mais suñu waay la mu ngi nii sama tons.
Mais dafa am léegi loo wax. Nga ne waa koñ dafa am benn way bu ñu way naa waa koñ bi. Est-ce que ñi mën nañ ko?
Waaw.
Nañ ma ko way.
Mooy waa koñ be seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw. Mbojo mbojo yee seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw. Mbojo mbojo yee seen papa ñëw na. Waaw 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 waaw. Waaw, jërëjëf gaay yi, jërëjëf gaay yi. Sama mbër maa lay bëgge kële mooy Góor Fit champion ngi ne le Góor Fit du ma ko taaye tudd ak Bamba kee mooy jaay samay ticket. Xam nga li ci jaay ticket mu ngi ne le. Mbër bëgge naa la lu bare bare, barke Serigne Touba jàmbaar nga, day sonn ci man. Xam nga li ci jaay ticket mu ngi ne day manqué sax mu rus koo wax. Barke Serigne Touba day yëkkati xaalisam defaat ko ci te bu ko neexoon du ko def. Baye Fall dëgg ngee, sant naa ko gërëm naa ko. Gaa yi toog fii yëpp daal maa ngi bëgge gaa yëpp yëpp yëpp. Waaw, ami mu ngi ne le mooy magu kii soxnaas grand bi la. Bëgge naa ko bu baax a baax parce que bu kër gi neexee rek ka jiitu la. Borom baax la, ku yaatu la. Barke Serigne Touba man moom sama waay la moom lu ne laa koy wax mais teewul mooy lool du mer benn yoon. Kon bu kii baaxee rek ci tànkam la topp. Sant naa ko bu baax gërëm ko bu baax di leen wax ne fi ngeen teg seen tànk foofu la. Sama magit du ma taay di ko sant, sama yaay sax laay wax mu ngi nële. E goro bëgg naa ñëpp daal bàyyiwuma kenn. Baye Fall yeeg Yaasin dibi bi après nga jox ma ko. Yaa ko fi wax léegi dama koy wax ñëpp di ko dégg. Kon du ma la sant du ma la gërëm. Nee na ma sant ko mu jox ma dibi. Su ko santul lii may wax dagg ko, bu ma joxut dinaa la woo nga dagg ko. Bëgg naa ñëpp.
Dibi moom doo ko fi jàllale parce que man damay dem damay ñibbi Yoff te dibi du ma si lekk moo xamoo dibi.
Waaw.
Aja Adama.
Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Waaw, di nuyu ami sama mag, di nuyu jëkkëram Mor ba, di nuyu sama séeri Sala. Tijaan nag maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Waaw, ndax jàppale na ma torop, yërëm na ma, bëgg na ma. Waaw, teg na ma sama place. Lu ma ko mënti defee du meer, lu ma ko mënti waxee du meer. Ñi am gën a xam daal mënu maa wax yëpp.
Sa xol tooy.
Waaw, teg na ma dëgg fu ma war a teg, kenn xamalu ma dara. Lu ma am rek moom la, lu ma ñàkkit comme noonu mënu maa wax nag. Maa ngi sant ñëpp waaw.
Li ngay wax nan la? Mënoo wax bay di wax.
Mënu maa wax. Maa ngi koy sant daal mu avancé dem ba nekk roi des arènes. Barke Serigne Fall loolu laa koy ñaanal. Waaw, mu dem ba jàppale yaayam ji mu bëgg a jàppale, loolu rek laa koy ñaanale.
Jërëjëf, yal na ko borom bi def.
Ñàkk sant. Waaw, wuyu ma bu paasee itam ngeen ñaanalal ma sama Baay Faal bii Barke Serigne Touba, borom baax dëgg a ngi nii, day sonn ci man. Léegi bi muy ñëw la ma mujj woo téléphone ne ma mbër, ma ne waaw, mu ne ma xaalis boolewuñu. Ki Serigne Touba mi ma yaakaar lii la may wax. Waaw, yaa ngi dégg. Kon tey jii bu ma toogee fii te waxuma ko, samay mbokk toog te waxuma ko rek, gorew ma. Barke Seydina Mohamed, xam lii xam nga ne yombut. Te Yoff la dëkk, ay champion nga fa. Barke Serigne Touba, tout le temps damay woo ne dama lay invité, te bu ma lay invité mbërum Yoff laay def, te dama bëgg nga yëngal ko ba mu yëngu. Kon kooku mu ngi lay bàyyee xel, te invitation rek moo ñu boole woon. Su ko neexoon ba mu jeexee mu jeex, mais fu ma toll damay woo téléphone di ma nimee ko bu baax a baax a baax. Te bu dee xaalis la du ma topp ndax yoruma ko, mais day bàyyi léppam di ma topp. Faay faay boole encore du ma taay di ko tudd seex. Lii bu demee ba am yàlla ak moom la. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñaanal ma ko, suñ borom gën ñu kattanal, gën ñoo dooleel ba lépp lu mu bëgg ci Tidiane Faye rek suñ borom defalal ko ko. Baye Fall bi bëgg naa la bu baax a baax a baax, mbooloo mi bëgg naa leen yéen ñëpp ah. Di tuub ci temps bi gudd na lool te boobu ba léegi yéen a ngi toog. Waaw, ziyaare naa leen bu baax a baax a baax. Modou, maa ngi lay bëggee waat bu baax a baax.
Ñoo far, ñoo
Yàlla na lii dem ba nga moomal ko sa bopp.
Amiin.
Barki Seera Fall, ñi nga bëggale sama xol bi, yàlla na la Seera Fall taxawoo noonu.
Amiin, amiin.
Barki Seydina Mohamed, bég naa ci yow bu baax a baax a baax mbër. Jaajëf.
Waaw Ibra Fall, xam naa ñu ngi si njeetal émission bi. Lii duuf si nag yow xaju si cin li. Émission seeti mbër lañ leen waxoon, tey jii ñu ngi si njeetal bi. Maa ngi gërëm ñi ma war a gërëm ñëpp, di sant ñi ma war a sant ñëpp, di nuyu sama caméraman muy ki nga xam ne mooy Ibra Fall, mention spéciale. Moom nee naa moom du ma ko ñaanal, dama koy bàyyi yàlla rek, parce que lii yëpp moom la. Parce que tey jii maanaam woote ñu wuyu si la yombul, bàyyi na liggéeyam, bàyyi na temps pour àndax man ñëw fii. Yow it du ma def lu di la sant di la gërëm, parce que tey jii ki ñu boole gor pire la muy seex. Seex barke Rasulullah, man bu ma su may nuyu damay rus, parce que donte moo mag si as, mais bu may nuyu damay sëgg, parce que yàlla damay rus, parce que ñëw na boole na la man. Te li ma la wax maa yow ba roi des arènes. Loolu moom maa la ko wax, Def bu sooba yàlla.
Amiin waay. Amiin waay, amiin waay.
Parce que man du ma wàccu di ko lekkaat. Man su ma jàppee jàpp naa, mais su ma bàyyi rek bàyyi naa. Di ñaanal waa Wakaam gépp jàmm, comme ni ma ko ubbi woon sànq si jaraaf Youssou Ndoye, jaraaf yi, ndey ji réew yi, saltige yi, frais yi yëpp, waa Wakaam ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Mais nag am na lu des, foog nga may fi soxna, parce que Wakaam gis naa fi dara.
Loolu ci yow la des.
Kañ jërëjëf.
Modou.
Kon xam naa da ngay teg foofu sa baaraam.
Boo demee woo ma.
Waaw, kon da ngay teg foofu sa baaraam rek ñu dem.
Déggoo li ma, boo demee rek woo ma.
Loolu waxu suuf la, waxu téléphone.
Waaw, jooju ñoo far.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jaba jam ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi njaay mu ñu lippe mu umi la kere mbaaxaan ma des sa teeni jungo ya. Maana Salla Njaay ma xaroja buur géej ak Mbay Njaay ma des sa beñ ba. Bismillahi fenkale menkale fenk na ci jant yàlla bi yàlla mottali fajar majar tarfiin moo di këng. Sa loxo mexe moo loxo mexe Abdou Karim Abdou Karim tuf na góor tatar na jigéen kan sun kaf sun dubukin dubukin dubu fa yàlla. Bismillahi fenkale menkale.